Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi ñuy topp ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar bu baax a baax, te di leen jaajëfal bu baax a baax. Tey ji seen jotaay bi di Jazboul Mouride, ñu ciy waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, di ziar sunu yaakaar Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ñaan sunu borom mu dolli ko fa yàggal bu baax a baax te dolli ko wér, ba lépp loo xam ne naalal na ko Serigne Touba Cheikhul Khadim mu yeggale ko ba sumb yeneen naal, te nun murid yëpp nu ànd ko ak moom. Waaye di ko ñaanal bu baax sunu jàmbaar ji Sëñ Amdi Fall Moodu Mbenda wuutu fi tey maamam maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, ñu ngi ñaan sunu borom mu bàyyi ko fi mu yàgg fi loolu te wér. Di ziar mbooleem buntu kër Cheikh yi Serigne Touba yëpp nag, mbooleem taalibe yëpp, waaye di ziar mbooleem njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, la ko tàmbalee ci kër Cheikh Moudou Moussa Fall ba ci kër Sëñ Gunda Saa Biige, ñu ngi leen di ziar bu baax ak mboolem ña toppoon maam Cheikh Ibrahima Fall ci wuur bu njëkk ba ba ci wuur bu mujj bi. Tey santaat bu baax a baax, dellusiwaat tey jii ci jotaay bi, fas yéene waxtaane jëmm ju tedd jooju ñi nga xam ne saa su nekk rek noonu lañ koy jàngalee, ngir jàngale ak dundam, waaye jàngale ak taarixam, jàngale itam digganteem ak ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim. Tey nag ñu indi ci jotaay bi koo xam ne kenn la ci jotaay bi, waaye dafa bokk ci jotaay bi, nga xamante ne bi defe naa du fi gan, waaye dafa bokk ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax kër sëñ Mbaye Mbacke jaaxal gi nga xamante ne bii fa lay yeewoo mooy ëttub maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, muy sëñ Mbaye Mbacke Ñang mi nga xamante ne bii xam ngeen ne yàgg na fee ñëw ci ay jotaay yu am solo. Tey nag ñu fas yéenee toog waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall. Thème bi nag mooy taxawaayu maam Cheikh Ibrahima Fall ci yoonu Murid. Taxawaayu maam Cheikh Ibrahima Fall ci yoonu Murid nag, suñ ko waxee dana ëmb lu baree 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 bari, ndax xam ngeen ne yoonu cosaan bi ba ko sëriñ bi sancee ba ni nga xamante ne bii ku tedd ki jóge na fi ba maam Cheikh des fi ak Cheikh Moussa, loolu fas yéene nañ koy jàngat yu baree bari. Tey fas yéene koo waxtaane, waaye waxtaane itam lenn ci ak dundam mooy kan, nan lañ ko mën a jàngate ba pare jàngale ko. Loolu lépp sëñ Mbaye Mbacke Ñang lañ ci fas yéene séqal jotaay incha allah tey jii. Di leen jaajëfal bu baax, di ziar sëñ Aline Badara Ndim, xam naa moom it sori na waaye mi ngi ñuy topp bu baax a baax, di ziar mbokk yëpp nag, di leen jaajëfal. Xam naa dañuy jox sunu gan mu nuyoo ak mbokk yi jàkkaarloo ak ñun, ñu daal di tàmbali dugg ci waxtaan. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, sëñ Mbaye Mbacke Ñang.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al makin, wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi zawi ridwani wa tamkin. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa xalbi arshida. Barki Borom Tuuba.
Alhamdulillah.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi jiital ci nuyoo yi ak ziyaar yi Cheikh Mouhamadunil Muntaxa, di ko ñaanal Yàlla sunu boroom yàggal ko fi te defal ko ak wér, ba mu mottali yéeneem ak ay naalam ci liggéeyal Xaadimu Rasuul. Ko ñaanal mboolem njabootu sëriñ bi ak taalibe yi, waaye di ko ñaanal sëriñ Amdi mi nga xam ne moo fi toogee jataayu Cheikh Ibrahima Fall, sunu boroom yàggal ko fi te defal ko ak wér, moom mboolem njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi yépp. Di la delloom nuyoo bu baax sëñ Mamoun. Tey am mbégte ci bokk ak yow jataay bi, ngay sunu wëllëre di sunu mag, waaye itam di sunu roy waay, ndax ku am pastéef nga, am pas-pas ak dogu ci liggéey Sëñ Tuubaa bi, jaale ko ci toolub Cheikh Ibrahima Fall.
Alhamdulillah.
Damaan mbégte nag ñëw ci jataay bi nga xam ne sunu jataay la, fas ko yéene ànd ak yow rek ci sunu jàmbar ju màgg ju tedd jooju di Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Mamoun.
Tubarkalla, jërëjëf sëñ Mbaye Mbacke Niang, jërëjëf, di la ziare waat bu baax, di ziar nag mboolem njabootu sëriñ Balla Coro, tàmbale ko ci mboolem tey ñi nga xam ne ñoo ko fi wuutu, di ñaan sunu borom bàyyi leen fi bu baax, waaye mboolem njabootu sëriñ Abdou Mbacke Mbar ak sëriñ Mbaye Mbacke jaaxal nga xamante ne bii xam ngeen ne njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall lañ, ndax soxna Boussa Ndiaye xam ngeen ne mooy jarbaatu maam Cheikh Ibrahima Fall te moo leen meññi. Kon ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Moo tax ma wax léegi ci tàmbali bi rek ne soo ñëwee ci ëtt bi, ci sa ëtt nga ñëw, ndax kër maam Cheikh Ibrahima Fall mooy kër sëñ Balla Coro, genn kër gi rek la, ndax ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim moo leen boole woon, te loolu feeñ na ci seenu biirum njaboot.
Waaw, dëgg la, dëgg la, tabaarkalla. Macha Allah,
Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di ci beral nag nuyoo ak ziar Serigne Jili Mbacke moom sëñ Mbaye Mbacke jaaxal, nga xam ne moom kenn la ci maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina, te da ko bëgg lool te sopp ko, te feeñ na ci sax bi ñëwee di waajal waxtaan wi ak ndeysaan léegi muy yëglu ak woote.
Tabaarkalla, dëgg waaw, dëgg la, tabaarkalla.
Di santaat bu baax sëñ Mbaye. Kon ñu daal di dugg ci waxtaan wi rek. Xam naa ne rek fi ñuy tàmbalee mooy kan mooy maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina.
Jërëjëf sëñ Mamoun, ñoo ngi am mbégte ci tontu ci laaj bu yéeme bu am solo boobu nga laaj, jëmee ko ci jëmm ju tedd jooju di Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Ibra daa bokk ci jàmbaar yi nga xam ne suñ borom da leen a tagg ci alxuraan. Damay faral di wax ne yàlla lu bari ci alxuraan buy tagg nit du indi tur wi, jëf ji lay tagg.
Ci
Fi mu ne saxaaba yi sax li seeni tur yi di bari bari bari, menam Zayid képp la turam ñëw ci alxuraan ci saxaaba yépp. Léeg-léeg day tagg aw melokaan wu rafet wala jëf ju rafet ba daaneel, nga dem jàng histoire ñu ne la Seydina Aboubacar lay wax, wala ñu ne la Omar lay wax, wala Osman wala Talha wala Zubayr wala Ali wala kenn, waaye du tudd tur bi, jëf ji lay tagg.
Ci Ci
Bu taggee jëf ji nag, képp ku ñëwaat ginnaaw laaye ji jëf-jëf ju mel ni jëf ji, da ngay tàbbi ci jëf ji am àtteeb jëf ji.
Ci
Moo tax léeg-léeg itam muy attaqué ab yéefar wala mu koy ŋàññi, du tudd tur wi, jëf ji lay xas. Képp ku juddooti ba addunay tukki, boo jëfee jëf ju mel noonu tàbbi ci laaye ji.
Ci
Am na laaye joo xam ne nag ba ko suñ boroom waxee da ko adressé le jullit ñi rek. Bépp jullit bu sóobooti ngir moomee teg sab tànk foofa rek tàbbi nga ci tagg woowu. Loolu nag mbooleem laaye yi nga xam ne yàlla tagg na ci jullit ñëpp, laaye joo ci jël boo ko solalee Cheikh Ibrahima Fall da ngay jàpp ne kii mooy sababu nuzul bi, moo taxan laaye ji wàcc.
Mu jot ko, mu jot ko sëkk.
Da koy jot sëkk, du ëpp du yées.
Tubaarkàlla.
Tàmbalee ko ci minal muminina rijalun sadaqu ma ahadullahi alayhi fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Suñ borom ne am na ci biir jullit ñi nag aw góor yàlla yoo xam ne lan kóllërante woon ak seen borom moom mi ñëwee ci kaw suuf matal nañ ko, teg seen tànk fi ne war a nekk ba war a wuy ji seen borom, waaye soppiwuñ ca dara, ëppaluñ ca, yéesaluñ ci.
Ci
Mooy Cheikh Ibra Fall.
Ci
Mooy koo xam ne nag Cheikh Ibra yàlla da ko defal tawféex yi, dafa dégg alxuraan, jàng alxuraan ak dégg alxuraan bokkut. Gaa yu bari dañuy jàng alxuraan waaye dégguñu ko.
Waaw. Ndeysaan. Ci
Cheikh Ibra nag daa dégg alxuraan, ndax yaa ayyuha allazina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasila wa jahidu fi sabilihi.
Ci
Yàlla daa joxe ndigal ci yéen ñi gëm yàlla te muy dëgg ci yéen. Gëm yàlla nag sëñ Maamun bu doonam néeg juróom benni ponk la am yoo xam ne ñoo ko taaw, bu manqué rek am nga boo xam ne manqué le nga ko. Da ngay gëm yàlla, gëm malaayika yi, gëm téere yi, gëm yonent yi, gëm bis penc, gëmub dogal. Sénégal nag bu mujj bee seen problème dogal bi.
Mbaadu.
Waaw, te sëñ Tuubaa ba muy jàngale gëmub dogal nag dana min xayrihi wa sharrihi xaysu sadar, mooy lu baax mooy lu naqare ak fu mu jógee ak nu mu ñëwee da nga koy gëm, nangu ko rek, xam ne bi ilmi rabbina wa bil irada wal qudrati allati turi ifada, xam-xamu suñ borom ak coobareem, loola rek nga war a gis ci loola, waaye waratoo gis leneen.
Nga nangu ko rek. Ci
Cheikh Ibra nag daa am tawféexi dégg alxuraan. Moo tax dinaa dégg bu ma juumut sëñ Fallu Fall lay doon, mu sëñ Moodu Aminta, muy wax ne ku ngeen gis muy wax lu baax moom maanaam bu leen ko ñee wala ngeen ci sukkandiku.
Waaw, mu sëñ Modou Aminta. Ndeysaan. Sëñ Moussa Mbar.
Sëñ Moustapha waaw, daan ne wax lu baax yow mu ne waaye jëf lu baax.
Waaw. Waaw, ke sëñ Abdou Samad la ko waxee woon sax de, mu sëñ Sohaybu.
Waaw mu nga, waaw mu nga, ah fi ne wax lu baax ku ne mën na ko, waaye ndax di nga ko jëf.
Waaw, fa la ko waxee woon de.
Te yàlla kat fa man ya'mal la wax, misqaala zarratin wa man ya'mal misqaala zarratin, ki jëf la wax.
Ci Waaw.
Moo tax Cheikh Ibrahima nag dégg yàlla ne ginnaaw ba ngeen gëmee yàlla ba noppi nag, ba gëm gi daje ba pare, ni ngeen ci boole ak ragal yàlla te ngeen wuti nag wasila boo xam ne moo leen di wommat indi leen fa seen borom.
Ndeysaan. Ci
Wabtaxu ilayhi wasila, bala ngaa dem ci yàlla am kerkeraani. Loolu la sëñ Moussa Ka wax. Te léegi nag bu fekkente ne ji dañ ne wasila, fi mu ne Cheikh Ibra, sëñ Tuubaa dafa jàngale ne atruxul musilatu ilallahi ala adadi anfasil xalaayiq, yoon yi nga xam ne ñooy jàllale jaam ci yàlla, sëñ Tuubaa ne leen toll na ni nokkati mbindeef yi ngir bari.
Ci
Daan ne waaye nag wa aqrabuhum ilallahi al adabul mardi, bi ci gën a gaaw a àggaleeb jaam ci yàlla te gën a jegeñ yàlla mooy teggin yu nu gërëm. Moo tax sëñ Tuubaa ne na yoonu murit ci kaw teggin yu nu gërëm laa ko tabax.
Ndeysaan. Ci
Léegi Cheikh Ibra nag moom bi mu ñëwee moom ci yoon woowu la sóobu,
Ci la jaar, waaw. Daana ko wax sax.
Waaw. Léegi bi mu jaaree ci yoon woowu nag da ngay jàngat ay jëfam, muy delluwaat ci alxuraan. Suñ borom dafa woon ci alxuraan ne inna allaha astari minal muminina anfusahum wa amwaluhum bi anna lahumul janna.
Ci
Yàlla daa jënd jullit ñi seeni bakkan ak seen alal. Cheikh Ibra mooy koo xam ne diineem Te bu nee diineem taalibe gee ngi ci biiram, alalam fekkewu ko, bakkanam fekkewu ko.
Waaw. Ci.
Ndax bakkanam fekkewu ko, ab xeex ba mu teewee, ab xare ni doom mel nga jël sa doom yebal ko te muy sab taaw, kooku teg nga sa bakkan ci taabal ji.
Waaw. Tey muy taaw. Ci. Est-ce que.
Waaye alalam moom yaakaar naa tey buñ tuddee addiya kenn ku ci nekk rek Cheikh Ibra Fall ngay xool noo ko rey.
Te kat dëgguma la, waaye moo naroon a dem nag.
Waaw.
Ndax daf na bëri na doom mbubb yi waroon naa cee toll.
La ilaha illallah.
Doom mbubb yi waroon naa cee toll de.
Waaw.
Waaw, mbubb yi waroon naa cee toll.
La ilaha illallah.
Waaw. Kon moo naroon a dem.
Waaw. Moo naroon na dem.
Waaw.
Kon nga gis ne bakkanam teg na ko ci taabal ji, alalam teg na ko ci taabal ji, jaay na ko suñ borom tabaraka wa taala.
Ci.
Léegi loolu nag bi nga xamante ne ji dajale na ko moom Cheikh Ibrahima Fall, dafa am na Sëñ Tuubaa jàngale woon ci tasawuf, dëgg dëgg tasawuf bi ko Sëñ Tuubaa di jàngale, dafa am na mu ko waxee, dane wal xaasilu suufiyu aalimun amil bi ilmihi xaqiqatan walam yamil fa saara suufiyan min al akdaari mumtali al qalb min al afkaari munqatian li rabbihi min al basar musawiyan dinaara aynin bil madar. Maanaam tasawufu Cheikh Ahmadou Bamba ni ko Sëñ Tuubaa gisee, dane ki nga xam ne sóobu na tasawuf ba nekk ko am suufiyu, am xam-xamam di ko jëfe, da yor xam-xamam di ko jëfe dëgg dëgg xam-xam bi, waaye du jeng. Bu paree ci lii nag day mujj nag sell ci mboolem gàkk yi ak taas yi, kenn duutu ko mën a joxoñ.
Ci.
Xolam nag fees dell ak di xalaat Yàlla ak di fàttali ko Yàlla ak mbindeef yi fu mën a jaar ba jariñ leen.
Ndeysaan.
Daane bu boobaa nag day mujj nag digganteem ak mbindeef yi day mel ni day dog, moom fu mu toll day am beneen connexion bu bokkut ak bi ñu ni gis. Bu àggee ci dimension bi nag day yemale ab dërëm ak ab dinaar, dutul xàmmee dara.
Ci. Ci.
Cheikh Ibra Fall ñu gis ne àgg na ci tolluwaay yooyu. Toujours damay wax nag ne Cheikh Ibra bokk na ci li ñu war a gën a jàngate ci moom, day am baat yooyu sëñ Mamour bu ko làmmiñ yi tàmmee tudd day làgge ci nopp yi ba mel ni ki koy dégg déggaat ko wax bi duutul am valeur ci moom, ndax yàgg nga dégg.
Waaw. Waaw, ma ngoog.
Waaye nag am na ci baat yooyu waral na ni ñëw di ko teg ci taabal ji, muy bi mu gisee ak sëñ Touba di ko jàngataat, muy bi mu gisee ak sëñ Touba li sëñ Basiiru wax ne moom la ko wax, baat bu doy waar rek ngoog: inni lam yaxruj nii min bayti illa talabi cheikhin musil.
Di ko jàngataat.
Maanaam dara génnewu ma sama kër lu may sàkku sëriñ boo xam ne dina ma àggale ci Yàlla.
Ci.
Léegi gars yi ku xëy ab dépasse ngay daw wala dara ngay daw wala dara ngay daw.
Waaw, ku génn loolu la tax a génn.
Waaw, ku génn looloo la tax a jóg.
Ndeysaan.
Waaw, te loolu nag boo gisee nitug Yàlla mbiram di def jeexit ba fi mu ne nii moom ngay gis ci njabootam gi.
Waaw.
Tey ji njabootam gi ngay gis Baay Faal yi bu ñu xëy ñu ne fu ñuy xëy, kii jël otoom wutib dépasse, kii doxi soxlaam, kii def nangam, ñoom ñu xëy dem ci université di toj yenn fa ba ngoon jot.
Waaw.
Maa ngi lay wax léegi ne rek keroog dem naa Mbàkke di xool liggéey bi.
Ndeysaan. Waaw.
Waaye boo demee maa ngi ko wax ki ma àndal, nee naa ko Baay Faal yi leen na ma ci jaaxal, mu naa ma ne ko maanaam boo ñëwee jaxasoo ak ñoom li nga am ci teel bi kes neen na nga koy xeeb, da nga yëg ne doxu.
Waaw, loolu dëgg la moom.
Ah, boo ñëwee ba gis ñoom yitte ji nekk te loo leen fekk nag lan ko daanee la ko ëpp doole te leneen a ngi seen kanam, ndax ay projet la ñuy kimle yu bare la ñuy boole.
Aha de, waaw. Waaw.
Nga xam ne loolu waa ji doon wax, naar bi doon wax sëñ Tuubaa, wal qawmu jinnun fi libaasil insi, yow da ngaa yor nit ñoo xam ne aw jinne lañ waaye dañoo sol colug nit.
Waaw. Waaw.
Nga xam feeñ na ci kër Cheikh Ibra, feeñ na ci kër Cheikh Ibra.
Loolu de feeñ na ci kër Cheikh Ibra.
Waxtaan naa ci ak menn mbokk bu yàggut, ma ne ko Cheikh Ibra, mu ne ma ne ko mbiram lu doy waar la. Mu ne ma lu tax? Ma ne ko maanaam jëf ji muy jëf ni mu rëyee te àndut ak coow.
Déedéet.
Waaw, ma ne ko loolu yéem na ma ci. Ma ne ko buntu kër yi nekk kër Cheikh Ibra ñëpp topp genn kilifa, doo dégg kenn fekk aw nen.
Déedéet.
Ma ne ko loolu yéem na ma ci mbirum Cheikh Ibra.
Dëgg la de.
Nga xam ne lu sëñ Tuubaa nos la moom Cheikh Ibra toujours muy ànd ak sëñ Tuubaa di dox.
Waaw.
Léegi nag moo tax nag bi mu ne sëñ Tuubaa nag man nag dara taxumaa génn sama kër lu may sàkku sëriñ boo xam ne àgg na ca Yàlla te ku ko topp mu àggale la ci Yàlla. Te baat bu doy waar la ndax àggay problème bi bari na ñuy woote waa àgg xamul fu yoon wa ne séqee gulub jéego.
Te àgg mooy problème bi. Te séqee guñu jéego.
Te sëñ Tuubaa ne woon na fa man taallaqa bi waasilin wasal wa man taallaqa bi aksihin fasal. Ko àggale mën a àggale, boo ci jokkoo mu dem yóbbaale, ku demut fenn nag du dem doo dem. Léeg-léeg nga gis taalibe bu bari pëstéef topp ci ginnaaw nit mënta am dara, lu tax kim jokkoo demut.
Daa demul, waaw.
Waaw, kim jokkoo demut
Te aw yoon kat Cheikh Ibra ne bañ koy sàkk dox caa taxawaay toog taxut.
dox caa tax.
Ndax nee ko toog bokko.
Dëgg la, dëgg la, ku toog bokku.
Léegi nag kon da ngay am sëriñ boo xam ne day àgg ba pare mën a àggale.
Day dox. Tubarkalla.
Dinaa dégg Baye Ndiaga Diop rahmatullahi alayhi mu daa ko wax bu am solo.
Ndeysaan.
Naa baat boobu mën naa seetaan ndax Yàlla da di dëkk.
Te
Yàlla day dëkk boo xam ne da ngay jóg rek na ci Yàlla laa bëgg a jëm.
dama bëgg a yegg ci Yàlla.
Dama bëgg a àgg ci Yàlla. Te sëñ Bay Jaxate ne woon na jullit du Yàlla, yéefar du Yàlla, dara du Yàlla, Yàlla di Yàlla.
Ci.
Daan ne Yàllaa di géejug njariñ goo xam ne kenn du ko as. Duykat yi duy nañu bay feesal te kenn nosu ko.
Ci.
Doxkat yi jóg nañu, ñee ngay waaxu, ñee jamu xel, ñee gaawe niw saana ko sox waaye kenn jotu ko. Ñi lee nga xam tuuti, ñee xam jópp, ñee bañ a xam, ñee ëpp faf ñëpp xam-xam waaye kenn xamu ko.
Ci.
Ñi lee ngi daj tuuti, ñii daj jópp, ñii bañ a daj, ñii daj ba daj lu rawum xel waaye kenn daju ko.
Ci.
Ñi lee ngi jam tuuti, ñii jam jópp, ñii bañ a jam, ñee jam ba jam rabu ñay cëy waaye kenn jamu ko.
Ci.
Nga xam ne sunu borom lu doy waar la. Cheikh Ibrahima ne ko rek dama caa bëgg àgg.
Ci.
Waaw
Ah, loolu da léegi buur nay nopp.
waaw,
Wax nga ko léegi ba tax na mënut a tër ci dënn.
mën na
Waaye boo ko kenn waxagul ko ko njëkk a wax, waxul wax ju ndaw.
waaw, wallahi waxul wax ju ndaw.
Cey.
Nopp yee ko tàmm léegi rek.
Waaw, ñoo ko tàmm.
Waaw, waaye nag ba pare itam day teg ay condition ci taabal ji. Nga xam ne Cheikh Ibrahima doon toon koy làmbul ajidu min xaalihi nuura xaqin la sëñ Basiir wax.
Waaw.
Daan ne ko tan dafi amaamuhu zulumatul xalq wa tan jëli bihi ayatul xaq.
Ci.
Daan ne ko waaye du caagiru sëriñ bu mën a àgg ci Yàlla kese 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 mën na ma yóbbu de, déedéet, yii da ci daje. Mu ne ko yum doon ko ajidu min nuuri min nuural xaq, ajidu min xaalihi nuura xaqin. Boo ne ko jëmm jàkk ji, jëmm ji moo ne ko jàkk, leeru suñu borom ngay jolli ci jëmm ji rek dina tax nga xam ne kii mën na li ma bëgg.
Ci Yàlla.
Mu ne ko ak ban? Mu ne ko tandafi'u amaamahu zulumatul xalq, loo bon bon, loo taq-taq, loo tilim tilim, boo ñëwee say ayib dañ ko koy gaaral ci kanamam. Sellam gi bu la ci dugalee ba sepp la, yaay gën a weex perkaal, da ngay set wicc.
Ci.
Nga xam ne li sëriñ bi doon jàngale ci xuqa kullun xabiirun bi adwaayil xulubi maa, sëriñ bi day doon koo xam ne day dañ kumpa ci tawati xol yi. Bu nee la jàkk rek dina xam sa jàngoro, mais na xam ban médicament la mën a tàqaleeg lii.
Waaw, ndeysaan, ci Yàlla.
Loolu la ko Cheikh Ibra wax ne ko sëriñ bi may wër day mel noonu.
Kon sëriñ yombut de.
Déedéet, Cheikh Ibra wu sëriñam tuut.
Ah. Ci Cheikh Ibra.
Waaw waaw, daan na ko nag wa tanjali bihi ayatul xaq, kii maan Yàlla yi nag day jolli ci jëmm ji rek, maanaam mu am accès ci sañ-sañ ci mbirum suñ borom mi mën di ko jëfandikoo nu mu soobe, nu ko soobe.
La ilaha illallah. Doon dara ci gouvernement bi.
Waaw, doon dara ci gouvernement bi.
Te jege ko lool.
Waaw, jege ko.
Ci lool.
Bi mu ko waxee nag ba pare nag ci la ko waxee nag ne ko su ma wëram jamono ba mu àgg nag gisuma dara lu may ab xabroom nag ma sax ci xabru ba liggéeyal ko ba am li ma bëgg.
Ci.
Waaw, loolu lam ajid ahadan, Sëñ Tuubaa tontu ko ne ko law lam si ne ko ya faalam ya Ibrahim ana law lam ajid min asarihi sallallahu alayhi wa sallam illa manzara hazihi nujum wa samai allati taxaqaqtu annahu sallallahu alayhi wa sallam kaana yanzuru ilayha la wasiqtu bi anna niyati fihi wa mahabbati kafilataani li bi qada al xaaj. Sëñ Tuubaa xam ne kii ci dimension bu kawe la waxee, Sëñ Tuubaa tontoo ko foofu ne ko daa mel ni ñoo bokk pas-pas nag.
Ci.
Ki may wër man it bu ma ñëwoon jamono ba dem gisuma ci dara, waaye ñu joxañ ma asamaan si ne ma daana ko xool di xool biddiw yi, asamaan si di ko tiim muy jogg ci suuf si. Sama pas-pas bi ma am dina ma may may liggéeyal kooka di xool ca jooja asamaan di jogg ci soo suuf ba am li mu bëgg, ba am li ma bëgg.
Ci.
Waaye ba tey taxul Cheikh Ibra bàyyi ko,
Waaw.
mu insisté ak moom,
Ci li mu bëgg yombul.
li mu bëgg yombut. Léegi mbir nag bu taxawee léegi ñu bari sëñ Mamour ñu mel ni man dañuy gis am sëñ Mamour ndaw toog ci télé bi yorob garab mbubbam naa Cheikh Ibra nee na rek nga tàmbale gars yi dañoo bëgg lu yomb nangam nangam, da nga war a dem gëstu ji fu sëñ Mamour jaar.
Waaw. Ba dikk.
Waaw, ba dikk sëñ Mamour jékki wu jékki ñu dëpp ko caméra yi.
Dëgg la. Waaw.
Waaw, jékki wu jékki ñu dëpp ko caméra yi, dafa am fu mu jaar ba ñëw ba teg. Ndax fi mu ne sëriñ bi boo gisee li tax ku waxtaane ko mel ni Cheikh Ibra am solo mooy jàngale ñàkk moroom ak sëñ Tuubaa gi.
Waaw.
Ndax buñ ko tegee ci taabal ji ba présenté ko da nga xam ne kii ku dul sëñ Tuubaa mënu ko yilif.
Waaw, dëgg la de. Ngir ñu xam sëñ bi dëgg dëgg daal Cheikh Ibra doy na ci sëkk.
Waaw, Cheikh Ibra doy na ci. Am na kilifa gu daa wax ne dooley boroom kër ca surga ya.
Waaw, ci surga ya, waaw.
Waaw, ca surga ya.
Ma ngoog.
Cheikh Ibra nag boo ko jëlee ba teg ko di nga xam ne la naar ba doon wax sëñ Tuubaa ne ko tajaawasta miqdaara nihayati fil ula fama laka fi kasbil maali manasio.
Ci.
Maanaam yow kursi bi bokkoo ci, nattuwaay yi bokkoo ci, yow daal li nga sàkku ci sa borom ba téye ko boo taxawee ku lay opposé amut. Waaye damay wax ne woy wi Waxuma la sëñ Touba, waaye dongay sëñ Touba yi nga xam ne ñoo ko daroon, ku mel ni Cheikh Ibra Fall, boo ko jëlee ci làng, kenn ku mel ni Cheikh Ibra amul.
Ci. Waaw. Waaw, amul kenn ku mu tollool ci jamono.
Déedéet, amul ku mu tollal ci jamono.
Ma nga ca kanam. Firnde li sax mooy fii jamono toll ak moom, rawatina lii ko sëñ bi liggéey loo.
Waaw kay, li ko sëñ bi liggéeyloo. Te li ci gën a doy waar sëñ Mamour mooy Cheikh Ibra jamono koy dab,
Waaw.
parce que daa toogan di viser lu bari lu ñëwagul. Nga xam ne jamono mooy ñëw toujours di fekk ci Cheikh Ibra, ñuy indi waxi Cheikh Ibra yi mu waxan ci jamono jii di ko méngaleeg jamono ji. Moom doonut koy daw di dabe jamono, jamono koy dab.
Nga xam ne fii jamono toll daal faaw ñu delluwaat ci am njàngaleem.
Waaw, faw ñu dellu ci am njàngaleem, faw ñu dellu ci am njàngaleem, ndax Yàlla da koo joxoon façon philosophe bi mu yoroon di ko dundee, ak mu bokk ci ay wasaaya, mooy ay ndénkaane mi nga xam ne moom la daan waxtaane. Jamono soxlaan na ko booba, waaye tey la ko jamono gën a soxla,
Cey,
tey la ko jamono gën a soxla. Keroog wax naa ko.
man de li may gis lu yëngu nii fi ne, li ma gis muy yëngu ci jamono ji fii ñu toll, am na fu ma delluwaat ci ay waxam ne ndekete fii a taxoon mu doon wax. Xam nga mooy li nga mooy fi nga ne rek sëñ Bay fi ñu toll nii, ñi nga xam ne dañoo déggu sëriñ bi, wala am na leen lu leen jàpp, lu leen dal, wala dañoo tawat tawati xol. Ñu ci baree bare itam fi ne mënu leen a génn ci yëf yi, waaye te fiñ taxaw baaxul, fiñ taxaw baaxul.
Waaw, dëgg la. Baax.
Te Cheikh Ibra waxoon nañu loolu nag, ne woon na ab liir saa bu ko mbubam daawam jotee ren, liir ba magul.
Liir ba màggu.
Waaw,
Laa ilaaha illallah. Dëgg la.
Cheikh Ibra nee na ab liir saa bu ko mbubam daawam jotee ren, liir ba màggul.
Laa ilaaha illallah.
Waaye am na ñooñ doo xam nooy jàngate, noo leen di maanaam foo leen di classé daal, waaye da ngay gis ne ñi doxuñu, demuñu, parce que fiñ nekk ak yi ñuy commenté rek, maam jot gi ñu am daal, damaa yaakaar ne fi ne yoon wi da koo romb bu yàgg di dem, te dañoo taxaw fi ñu taxaw ba tey te déplacé wuñ.
Waaw, dëgg la. Waaw, dëgg la. Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Mooy li nga waxoon léegi, Cheikh Ibra nag dafa waxoon ne aw yoon ku ca bokk da ngay dox, dox ji muy léppi dox. Xam nga ñu ngi ciy waxtaan léegi ku mel ne sëñ Abdou Samad mu sëñ Souhaïbou, gis nga taxawaayam ci yoon wi, gis nga fi mu ne, da ngay xam ne kii moom lii doxal yoon wi ak lii tax ñi ne ci yoon wi dox, moom fa la teg tànkam.
Dëgg la, ndeysaan. Dëgg la. Maa nga ci. Dëgg la.
Amul temps, amul xaar, amul liggéey, moom day dox.
Dëgg la.
Lim dugg lépp xër ci sëñ Tuubaa ak bëgg ko ak fas yéene koo liggéeyal ak bëgg gaay dox jëm ci moom rek ko ci dugal.
Dëgg la, dëgg la,
Foofee la Cheikh Ibra doon joxoñ,
dëgg la.
mooy li nga wax léegi ci liggéey bi nga xam ne yaa fa demal sa bopp di barkeelu ca.
Dëgg la.
Boo xëyee gis gaay yi nañ fay xëyee, te kat lañ fay xëy xëy di fa toog, seen yittey bopp demuñ ca, teewul yittey sëñ bi ñoo koy faj.
Ca dëgg la.
Ñi ngi toog ba pare ñoom, sëñ bi tënk leen ba pare ñuy faj yittey sëñ bi.
Dëgg la.
Firndeel rek mooy sëñ Fallou sëñ Modou Aminta mi nga tudd, barki dee moon jaay 40 millions la jox sëñ bi, te li ko jiitu 100 tonnes ciment la fa indi, te jugut fi mu toog, demul bitim réew, demul ca tool ya, mi ngi toog fi mu toog.
Ca ca waaw.
Soo xëyee fa nga koy fekk, yéenay xëy, moo leen njëkk a xëy di la mujjee wàcc, ba pare toog fi mu toog, te addiye jëm sasoo diggante ma sëriñam dara manqué wu ci.
Waaw, lay ndeysaan. Dëgg dëgg la de. Ca ca
Lii war a ñëw itam ci liggéey bi dara manqué wu ci, te mi ngi toog demut fenn.
dëgg la.
Sëñ Cheikh Ngounda itam bu yàggut a jaay moom itam 20 millions la jox sëñ bi ba pare boole ci këru Thiès titre foncier.
La ilaha illallah.
Waaye dama ne ñiy jël lii di ko jëf ba pare te juguñu fi ñu toog, nga xam mën nañ ne sax xëy na liggéey bi sëñ bi santaane woon bàyyi nañ ko, arrêté nañ wala bàyyi nañ dem lijjanti ji liñ indi, waaye amut ba, amul pause, amul dara, moom da nga ciy ne.
Waaw. Dëgg la.
Te sëñ bi li mu mujj a wax ci sunuy nopp, ci sunuy làmp, ci sunuy nopp yi ñu di ko dégg, mooy bëggatuma ñu taxaw, dama bëgg ñu necce ba mat ñu jëfe ko Cheikh Mouhamadou Mountakha.
La ilaha illallah.
Kon benn Baay Faal amul sañ-sañu di génn di dem fenn, te li ngay toog yaa ngi toogaaleeg loo xam ne yittey sëñ bi wala li nga waxoon ak sëñ bi faaw da nga ko def.
Boole ci ak war maay Tuubaa ja.
Waaw, moom loola nag mooy sànc bi gën a métti ci yoon bi.
Seet.
Gis nga fekkewuma carrière de, maa ngi daan nañ ma ko nettali ak yi fi xewoon, waaye gisuma lu gën a métti fi ne sànc yi Tuubaa ci sànc bu ñu sëñ bi mas a jox teg.
Dëgg la, loolu xam naa ci dara.
Ndax si Cheikh Ibra jikko yi lay defar, te booy sàmm téeméeri gàtt mën ngaa yor wenn yet, waaye téeméeri nit nag noo koy sàmme? Nit ku nekk yetam, ku ne da nga koy beral aw yetam.
Waaw, téeméeri yat. Dëgg la, dëgg la.
Ku xam Tuubaa xam ne yombuta na, neexuta lijjanti, neexuta defar.
Déedéet. Réalité boppam la yor, réalité boppam la yor.
Ah, jeex na tàkk. Te ku nekk ak nag sa melo, ku nekk sa jikko, te am na ci ñooñ it ci sa kanam lañ nekk, sañu am na loolu sañoo ko ci ñoom.
Dëgg la. Dëgg la.
Te faw ndax sëñ Modou Aminta maa ngi fàttaliku rek, ñu bari dañ koy nettali, am na kilifa gu ko mas a takk, gu ko mas a di nuyu, takkub lam, sañu koo ñàkk, mu ko ñàkk jox loxo de, waaye dafa tekki lam ba teg fële ne ko suñu ñëw su jot.
Sañu ñoo ñàkk, maanaam duñ ñàkk sujjóot, maanaam sañu ñoo ñàkk sujjóot daal.
Waaw.
Waaye duñ sujjóot ci loxob takkub lam.
La ilaha illallah.
Foofu nag fi lañ ne fi nii. Déglul bu baax. Ah, ñun kat sañu ñoo ñàkk sujjóot. Waaye nag duñ sujjóot ci loxo bu takkub lam.
La ilaha illallah.
Nga xam ne lam bi la tekki ba pare door a sujjóot.
La ilaha
Te kooku moo ko yilif.
Dëgg la.
Xam nga kon, xam nga bu fekkee ne loolu la ñu sëñ bi liggéeyloo, xam nga ne liggéey boobu du yomb.
Yombut, yombut, la ilaha illallah.
Te faaw nu def li sëñ bëgg.
Waaw, dëgg la de, dëgg la de.
Waaw, lu metti metti rek sëñ bay li sëñ bëgg dana am.
Dana am, dana am, dana am.
Te waaye ñu ngi ko séqal nag. Xam nga ne yombul xoos ci seen biir.
Yombut, yombut.
Waaye li sëñ bëgg dana am. Loolu moom laa lay junj léegi, wax la na la. Da ngaa wax léegi ne Cheikh Ibra la mu waxante woon ak sëñ ba tey ma nga ca. Loolu mooy lii.
Dëgg la.
Ndax ko ne woon lu toll ni mbaar soxla mu ko ci àddina. Li ma bëgg mooy yomal xayam mu daje naa man ñëpp. Te damaa fas yéene di la liggéeyal ba ëllëg sax bu ma tëddee sama bàmmeel di la liggéeyal.
Wallaay ndeysaan. Dëgg la.
Yooyu yëpp nag mooy li nga tàmbali léegi ci biir waxtaan wi. Xaw ma ko sànq ndonoom. Waaye Cheikh Ibra bokk ci.
Déedéet, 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 déedéet.
Keroog ba muy wax ak sëñ bi ca Mbàkke Kajoor, te sëñ Basiiru nettali ko léegi. Génnuma sama kër ndey ak sama kër baay lu may wuti sëriñ bu ma yeggale ci Yàlla.
Wallaay ndeysaan.
Cheikh Ibra bi muy déparé ci kër yi bokkam, jubaluwut Mbàkke Kajoor. Sëriñ bu mu dégg jaar na la làmb làmb la.
Dëgg la.
Ku baax nag la fa fekk.
Dëgg la.
Waaye bokkut ak ki muy wër.
Waaw, du ki muy wër.
Jaar na Siin Laykan, jaar na Badar Gueye, jaar na Taïba Dakar, Mbàkke Kajoor la mujjee.
Dëgg la.
Te ba mu ñëwee Mbàkke Kajoor la mu wax sëñ mooy Mbàkke feeñ nga.
Dëgg la.
Kon ndekete li mu doon wër a ngi nii.
Dëgg la de.
Loolee nag laa bëggoon ñu daal di dugg nag ci gannaaw ba mu gisanteeg sëñ bi ci li nga tënk. Léegi nag am na lu fa Seex Ibra fekk, xam nga. Ndax fekk na fa mbooloo, fekk na fa ñu bëgg sëñ bi. Waaye am na lu mu fa indi tam nag.
Dëgg la.
Lam fa fekk ak li mu fa indi nag laa bëgg nu waxtaane ko tey. Ok.
Tabaarakalla sëñ Maam, macha Allah, jërëjëf. Yal na Yàlla barkeel bu baax.
Amiin, barke moom Cheikh Ibra.
Te sàmm leen ci liggéey bu yéema boobu nga xam ne murid yëpp ngeen ci wutu. Liggéey yëpp sax, waaye nag rawatina sànc boobu ndax dafa sensible. Mu war may Touba.
Est-ce que Waaw.
Ndax nit ñi dañoo xam ne dañuy toxu si Touba gente lañ fi bàyyi, waaye jikko yi dañ koy indaale.
Dañ ko indaale, waaw, ankay.
Te am na jikko yi nag dañ ko war na ba ca gente.
Waaw.
Gannaaw da ngaa baax si.
Waaw, moo ngoog de. Waaye fi nit ñi de indaale nañ ko ci biir dëkk bi.
Waaye indaale nañ jikko yi, ku nekk si jikko, te li nga wax rek sëñ moom li mu bëgg dina am.
Waaw, force.
Waaw, sëñ moom li mu bëgg dina am moom kenn ku nekk nag am nga sa gentab maam, boo dematee ba mënoo lii sëñ bi bëgg rek waaye dellu ci.
Waaw. Waaw.
Noppal sa bopp, noppal nu.
Duñ ko def nag. Mu koy dañ fiy toog la jël witt sëñ bi rek.
Waaw, li jël witt waaye xam nga Cheikh Ibra, li nga wax lu yéeme la, muy bi mu ñëwee li mu indi ak li mu fi jëlee.
Waaw. Ci.
Ndax fi mu ne sëñ Tuubaa daa am loo xam ne dafa mal placé woon pour wax ko. Maa ngi nii. Mëne su ko wax. Fi mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax li muy doon doon ab yonent, alxuraan la ko Yàlla booleel, alxuraan ay jàngale. Bu waxee wax yu gi ba daaneel, gaa yi xam nag ne ñi dégg balaaxa muy bulaxa yeeg ak ahlul fasaaxa yeeg ñëpp dinañ xam ne lii moom fentu ko, créé wu ko.
Ci.
Alxuraan nag ñëw nag di teg texte yi ak loi yi ba jàngal leen ci suuratul xujuraat ni ñu war a nekkee ak yonent beeg biir kër yonent beeg lépp. Alxuraan a ko accompagné. Léegi da nga gis ne même yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee am na ci rôle bu rëy boo xam ne ni Seydina Omar moo ko joué ci kër yonent bi. Te Seydina Omar kenn ku ne xam ne ne moo Cheikh Ibra dañoo nuroo histoire.
Waaw.
Taxawaay bi mu taxaw ci wetu yonent bi ak taxawaay bi Cheikh Ibra taxaw ci wetu Sëñ Tuubaa dañoo ko nduróole.
Ci.
Léegi da ngay gis nag Cheikh Ibra nag bi mu dikkee nag am yu mu fi fekk. Ndax bi Sëñ Tuubaa waxee ne yonent bi nee na ma leeral nit ñi di leen may làquwaay bi, muccuwaay bi. Ku bëgg njariñul àdduna ak alaaxira na ma jox boppam. Nit ñi jox nañ ko seen bopp. Ñenn ña fa nekkan, ñenn ci mbooloo mi jox nañ ko seen bopp. Mais nag méthode bi ñu war a doxee dëgg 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 moom ki ko war a tracé ak seegul.
Ci.
Waaw, ndax dañ doon dox yenn doxee ni nga xam ne xam nañ ko rek. Waaye am na ci yoo xamante ne ji mooy yoon wi. Léegi bi mu dikkee nag ba jaayanteeg Sëñ Tuubaa ba Sëñ Tuubaa nangul ko nag. Xam nga ne damay wax ne yoonu murit bu ñu xëyeen def déclaration ne nag kenn ku ne dellu fa mu jógeen te buy dem nag li mu fi indi mu yóbbaale ko. Cheikh Ibrahima moom li mu indi bu ko yóbbaale yoon wi yem ak yoon yëpp.
Mbaa du kon yoon wi la yóbbu.
Waaw, yoon wi la yóbbu. Maanaam ni nga mën a gisee murit mu wax wala mu jëf ay geste nga àtte ko ci ne murit la. Bu Cheikh Ibrahima yóbboo loolu day deñ. Maanaam boo mën nga gisee murit doo xam kii murit la wala déet. Xanaa mu ne la murit laa. Ndax bu dee joxe addiya, nuyu sa sëriñ bankal ko dara.
Waaw.
Moo ko fi indi.
Nuyoo murit.
Nuyoo murit.
Ci.
Te yaakaar naa loolu ba fi mu toll nii tembe Yoonu murid laa gis ñu koy jëfandikoo seen diggante ak seen kilifa.
Waaw, maa la wax loolu de.
Sa sëriñ toog ca kaw nga toog ci suuf moo ko fi def.
Waaw.
Léegi nga seetaan télévision gis mel ndaje moo xam ne da ngay am problème kuy sëñ bi. Ñëpp a nga ca kaw, ñëpp a ngi sol mbaxana.
Ci
Léegi da nga naan ah waa lee kuy sëñ bi, waaye ñun loolu Cheikh Ibra teel na nu ci dimbali.
Te sëñ moo demit ne woon na ñaar ñoo fekk ñu toog ci kaw am na ku ko dëgg.
Waaw, dëgg la.
Ndax bu dul dara di at yi.
Ah, dëgg la.
Bu dul dara di ci at yi.
Yooyu kenn xamul lu ñu doon.
Waaw, mu ngoog.
Bu dul dara daal di wax na dëgg. Waaw, te loolu la sëñ Tuubaa jàngale ci naaju.
Ci
Wala tujaalis man yakunu akbara minka bila daruratin kama tara. Ki la mag moom bu leen tooge kaw, bu leen bokk jataayab kaw, xanaa ngant dëgg am.
Ci
Léegi Cheikh Ibra fexe ba loolu am. Bi ci des itam mooy doo nuyu sab sëriñ di sol mbaxana wala dara.
Waaw.
Ma sama dégg benn waay di ko di dinga lu mel noonu, ma dem indil ko addis Seydina Jibril ba nga xam ne Seydina Omar ko nettali woon. Nee na beneen Jibril di jàngal liimaan ak lislaam ak laxsaan ba yonente bi di ko laaj, bay laaj yonente bi kañ la bis penc, yonente bi ne ko yàllaa ko xam waaye jàngal ko màndarga yi. Omar nee dañoo toog ba yàgg ñu seen benn waay buy ñëw. Nee na mel na ne gee xiitu tukki nekkut ci moom, jógewut fu sori, sol yére yu weex tal.
Waaw.
Nee na bi mu dikkee ba si ci kanam yonente bi dana daa sukk
Ci
ci kanam yonente bi ànd ak teggin. Nee na karaw gu ñuul ku la yor, sëgg di laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Lum laaj yonente bi tontu ko, lum laaj yonente bi tontu ko, ba mu jeex mu jóg ne ñokket dox tuuti daal di demu yoonam. Nga xam ne boo léeg-léeg nga gis koo xam ne sax day diingat, mi ngi dajji alxuraan téegu ko, parce que li muy diingat ayab alxuraan dëggal na ko wala addis bu wér dëggal ko.
Ci
Léegi Cheikh Ibra dikk dindi loolu ci yoon wi, muy sa sëriñ toog ci kaw nga toog ci kaw, wala mu sol mbaxana nga sol mbaxana.
Ci dindi mu metti nag.
Moo tax sëñ Bay Jaxate ne ci dindi nu, waaw, dindi nag day métti ñaari sëñ Mamoun.
Ah di est-ce que
Waaw, am faj sax moom balaa baax dëgg day métti.
day metti, waaw, dëgg la de moom.
Waaw, dindi moom day métti. Fi ne nguur sax bi yàlla di wax maa koy gindi dana ma koy bipp wa tanzi'ul mulka mimman tashaa, moom dindi moom du yomb, conséquences yi neen la jànkonte jaag yu ne nag.
C'est Waaw.
Ndax xam nga barab boo fi fekkee ñoo xam ne ay doomi soxna lañ, fekk fi ñoo xamante ne ji mbiram diine xamuñu ci dara.
Waaw.
Maanaam yow li nga indi, yow yaag Sëñ Tuubaa yéen ñaar doo nga ko comprendre.
Képp.
Léegi nag sëb liggéey nag bokk ci def ko ci boppi ñëpp ban comprendre, te ku ne jóge fi barab ñëw.
Yombul. Yombul de.
Léegi loolu du yomb.
Moo tax sëñ Abdou Samad waxoon na ma ne sëñ Modou Lamine Gaye Firdawsi daana wax ca bu yàgg.
Waaw, waaw,
Ibra Fall mii fa ko sëñ Tuubaa làq la kenn xam waaye néew ci caaxaan.
niw ci jaaxaan, kenn comprendre ko, ku dul sëñ bi comprendre ko.
Te booba kenn comprendre lim yor lu mu doon. Waaw, ku du sëñ bi.
Xam nga dem ba àgg di dóori ci biir kër sëñ bi, ci ko sol mbaxana wala nga yor kaala nuyoo ko sëñ bi mu ngàdd tibb sànni fële.
Waaw. Waaw, yombul de.
Sëñ Darou Assane Ndiaye mii li sëñ Tuubaa daa naan ko yeddal sa mbokk,
Yedd, waaw, ci.
waaye yedd ga ko sëñ Darou yedd naga dàq, ndax bu làqutoo ba fee danaa ko waaw góor Fall nii nga koy defee dañ laa ko bëgg daa ko ne mënewul.
Waaw, waaye sëñ bëgg na ci.
Waaw, waaye bu ma ko mënee nii laa ko defee sëñ bëgg na ci, waaw góor nañ dellu ci mbooloom.
Est-ce que ci.
Xam ne moom it teel naa comprendre li Cheikh Ibra indi, waaye xam na ne kii nag la di rôlam moo ko man, mu nangul ko ko, bu ma ko ne manee ni laa koy def.
Ci.
Nga xam ne looloo daana ci daje conséquences yi zahir di ci daje yooyu baatin.
Waaw.
Ndax léeg-léeg mu ngàdd nit mu sëgg na ko Ibra Fall da nga maa xamut, mu ne ko fii xam fi kenn amu fi solo, mu ne ko ba guddi.
Waaw. Ci.
Cheikh Ibra ne ko ba guddi. Cheikh Ibra naa doom bu guddee ma taxaw ca asamaan su njëkk si di ko nekk, bu ñëwee ca kaw ma jàpp ko foofu duma ko duma yu gën a métti ma ko dumaan ci suuf. Boo liggéey bu ñu dajee ci kaw suuf kër sëñ Bàmba fu ma ne ko yem fa mu yem fa,
Ci. Nga xam ni mu daan dumóoy fii noonu ay dumóoy fële.
ne lay duma ca kaw, koo koy borom sañ-sañ nag.
Ci.
Di ko dindi dindi yin woo xamante ne ji ci kanam sëñ Tuubaa la nag, di ci jànkonteeg yu nekk.
Waaw.
Mujj am na ñoo xam ne bala ñoo mën a summi seen mbaxana dan naan xoolal ma ba xam Ibra Fall nga fa.
Nga xam ne maslaawut daal ci li muy jàngale ngir mu mën a dugg ci ñoom.
Déedéet, maslawu ci dara, mën a dugg maslawu ci dara.
Ci.
Nga xam ne tawaan aw karhan na nga koy def ci neex wala naqari. Moom boo mënta appliquer loi bi moom bul ñëw kër sëñ Tuubaa, feneen foo ne nag yaa xam, waaye boo ñëwee kër sëñ Tuubaa moom loi bi du nga ko appliquer.
Ci.
Léegi moo fa xewal nuyoo ti naam yooyu sëñ Moussa Ka wax, moo fa xewal nuyoo di raam, yooyu yëpp moo ko xewal kër sëñ Tuubaa.
Waaw, waaw. Ci.
Boole ci nag liggéeyub sëñ Tuubaa boo xamante ni ji amul guddi amul bëccëg, mooy taxañ yi.
Matum jalambaar mi sëñ Tuubaa taal.
Yéen doo liggéey fanaane root.
Fanaane root. Waaw, gaa yi ne la balaa xuréet balay gënaat nan kuréet. Cheikh Ibra dem na ca fajar ga taxani. Kër gi moo koy defar.
Ci.
Mooy root ndaay. Nga xam ne kenn ku ci nekk yow la la sëñ Tuubaa dooñ sas la ko sax boo yeexee Cheikh Ibra defaale ko.
Ci.
Nga xam ne moom ab liggéey bu mu mën di doon, maa ngi koy wax ci bi sëñ Tuubaa digale sëñ Aliou Touré mu senge këru njëriñ gi.
Waaw waaw.
Nga xam waaw, barikallah.
Barakallah.
Nga xam ne bi ko Cheikh Ibra yégee, lim njëkk a def mooy ñëw sàkkoo bokk ci liggéey bi.
Waaw, moom du bàyyi sëñ bi, du bàyyi kenn ak dara.
Du bàyyi kenn ni yóbbu dara.
Du bàyyi kenn ak dara.
Déedéet, du bàyyi kenn def dara.
Ah, sëñ Moustapha Fall, sëñ Tuubaa sas ko liggéey ci njaarim.
Waaw.
Mu yenn fa ba ngoon jot, Cheikh Ibra génn ci takkusaan laaj ana Moustapha Fall.
Waaw.
Ñu ne ku baax kee ko di ko liggéey loolu. Lam ca teg mooy su ma xamoon nag soo juree doom mu lay gàllankoor wala li dox sa diggante sa sëriñ jeena mooy jur doom. Ki nga xam ne doomam la ci boppam. Moom sax da koy fiire diggante waaw, moo ko xam nga déggal loo ko xamoon na soo juree doom mooy dox sa diggante ak sëñ bi jar na mooy jur doom.
Waaw. Da koy fiire ci sëñ bi. Loolu kenn xamul waaw. Ay day sëñ bi xoolal loolu.
Xam nga ne kooku du bàyyi kenn ak dara.
Xoolal jooju jeexit. Nga xam ne yëg ne kii sëñ bi nga koy liggéeyloo nga ñëw sàkkoo bokk ci liggéey bi.
Ci.
Mu ne la ah liggéey bi kat Fall li ko war a def ak ñi ko war a def a ngi fi. Parce que Yàlla xam ne Cheikh Ibra nangu liggéey bi ci moom la bëgg.
Waaw.
Waaye mu ne ko sarax ma diggante xel bu nekk morom ma ma ñëw ñu natt ko sama jëm.
Nga xam bu ñu ne day defeenu.
Waaw. Di defen tàll loxo yi.
Cey loolu.
Nga xam ne kër googu boo xoolee 313 mètres carrés yi ñu ko liggéey diggante xel bu nekk morom ma Cheikh Ibra Fall.
Waaw.
Am na photo bu mu ànd ak sëñ Aliou Touré.
Ah, gis nañ ko.
Waaw, bi kër gi paree ba sëñ Tuubaa ne ku wër kër gi sa yaram araamal na sawara, looloo waral sax gàmm ba bët seen ñuy wër këru njëriñ gi.
Waaw, ah kay waaw.
Ñoom ñaar Cheikh Ibra daa tàmbalee fee di wër, Cheikh Aliou tàmbalee fee di wër, ñoom ñaar ñu wër ba dajawaat ci buntu kër gi.
Ñu daje.
Mooy seen nataal boobu.
Cey njaarim.
Waaw. Sama mag ju baax ji la ko daa wax Cheikh Issa sama rakk ju baax ji.
Ah, cey.
Waaw, ngir fonk koo xamante ne ji fonk na ko liggéeyub sëñ Tuubaa.
Te loolu mi ngi ko tàmbalee woon ci Mbàkke Kajoor.
Waaw, ci Mbàkke Kajoor.
Ba mu xasee joxe boppam.
Ba mu xasee joxe boppam. Waaw, ndax daa bokk ci as-saabiquuna al-awwaluun.
Ci.
Fi mu ne Cheikh Ibra dafa doon koo xam ne ni jot ko ci sëñ Tuubaa yombut, ndax boo ko doon xool fi mu ne mbooleem étape yi da ko ànd ak sëñ Tuubaa.
Ci.
Waaw. Daa tàmbaleeg moom ci fi mu yëkkate yoonu murit. Ñu ànd ñaan dem Mbàkke Bawol, ànd dem Daaru Salaam, ànd dem Touba, Mbàkke Bari Jolof, fépp Cheikh Ibra ak sëñ Tuubaa.
Ci. Ba bi mu ko gërëmee.
Ba bi mu ko gërëmee lépp ñu ànd ñoom ñaar mu koy liggéeyal. Waaye nag liggéey yooyu nag sëñ Maamun ba tey ñu war cee jàngate ne nag liggéey sëñ Tuubaa yombut.
Waaw, yombul waaw.
Waaw, yombut. Ndax Cheikh Ibra bi muy jànkonte conséquences yi sëñ baa ngi fi.
Waaw.
Muy dindil boppam li muy dindil boppam. Dégg nga mu ne lu dul Ibra Fall wasin na bi dégg naa ko.
Waaw, te bu góorul wasin waxal ma ko.
Ñu wax ma ko. Moo tax sëñ Saliou daal wax ne ñàkk de alalu jullit la waaye tuuma alalu gor la. Gor su baax soo mës a dégg tuumal nañ ko.
Ci. Ci.
Waaw.
Te Seex Ibra ne woon na ko war fas bu baax faaw tuuma santu la.
Faw tuuma sant la. Loolu la gaa yi war a delloo si.
Waaw.
Waaye nag xam nga lu am solo muy résultat yi mu ko jural tey. Résultat yi nga xamante ne ji Cheikh Ibra am na ko tey.
Ci.
Te liggéey ba kët tey taxu koo jóg. Liggéey bu ëllëg la. Waaye la roogalaate ca ndab la. Boo xoolee résultat yi mu am tey moo la koy wax.
Mbaa du mbanaga laala ko te junniy ñay la.
Man nga lalu gun ko junni ñay la. Ah xam nga fi mu ne sëñ Muntaxa mii day jàngale lu bari.
Kon aw mosandi la.
Li tax lu mu yëkkati ne Baay Faal yi.
Ci.
Te sëñ Muntaxa xam li xew.
Te xam li xew yombul.
Te nag ba mu defee déclaration ne ku dem ma dem, ku demul ma dem.
Waaw.
Daa jël Baay Faal yi ànd ak ñoom. Xam na nag ñoom dañuy dem.
Ci loolu.
Moo tax lu mu yëkkati rek te nga gis ne bëgg na ci ndam moom faw mu boole leen ci.
Ci famille xool Cheikh Ibra.
Waaw, nga xam ne ndigal yi day fekkente ba léeg-léeg danaa nan bali te dem ca lee ba diggante bii.
Waaw, fii ne nii ki yëf yi dañoo njatt moom.
Waaw, yëf yi day jat te koor gaa ngi ñëw.
Waaw, njatt nañu de. Fi ne léegi boo Baay Faal boo gis mu am temps rek defe naa ne déggul Cheikh Ibra de.
Waaw,
Fii may waxee yow nii kenn amul temps, maam yëf yi dañoo njatt fi ne teggi teg ci la.
déggu ko sëñ. Waaw. Waaw, teg waaw.
Ndax yëf yi ñu ngi teg, mi ngi tegaloo. Ndax boo xëyee ci xëy ci stade ba gont ci war may ba bët set.
Waaw, mu ngi noonu.
Waaw, léegi fooy amee temps?
Wax naa sëñ Mohamed sax ma dal barki dem mi ñuy jógee ci Baye Fall, ma ne ko man Baye Fall fu ñuy jëlee xaalis, ndax temps bi war a am pour dem liggéey indi fii.
Waaw. Waaw.
Man ñi ngi ci cànce bi, gis nga kilifa gaa ngi ne toog suñ toll mu naa ma ne ko léegi jaay yi fu ñuy jëlee xaalis.
Moo tax tuuma june mu ngi ñu topp nag fi ne.
Waaw waaw.
Ci ni ñuy def ba am xaalis nii lu ne tuumal nan nu ko de.
Waaye nag ku ne ci li la war moom sëñ Maamun Li nit ñi doon dàqe moo lay wut ci yow.
Waaw. Waaw, loolu dëgg la moom.
Waaw, li nit ñi doon dàqe moo lay wut ci bëgg ak Sëñ Tuubaa ko ci sax. La nit ñi wuti loolee moo lay wuti, looloo leen dal.
Cheikh Ibrahima ne woon na góor de su ko góor ña nobee, jigéen ñaa ngi bëgg a dee. Déglul wax yu doy waar la.
La ilaha illallah.
Waaw, nee na góor nee na bu nekkee ci Yàlla, ne ci ba saf ci sap.
Waaw.
Andee doom ah doom ndaw góor ñu nopp ko doom. Daana te góor na su ko góor ñu nobee, Cheikh Ibrahima ne jigéen ñaa ngi bëgg a dee.
La ilaha illallah.
Waaw, loolu mooy li nga wax nii léegi. Li gaa yi doon daw di wuti, da ngay toog ñuy daw di la ko indil.
Waaw.
Ba pare di xëccu nag.
Mu fekk si la. Dëgg la. Xam nga la Sëñ Tuubaa wax naa wa tibi abiqa, sama xet bonni na, mooy attiré.
Cey.
Wa tibi abiqa, xet gi daa bonni ba maanaam fu lu baax ne xet gi lay attiré. Fi ne loolu day feeñ ci mbirum Cheikh Ibra.
Cey.
Kër goo dem sax jàmbar ji dëgg dañ ko naa Baay Faal bi.
Waaw, dëgg la de.
Waaw, mooy Baay Faal kër gi. Ba ci yeneen tariixa yi nga xam ne du ñuy murit. Kër goo dem nga fa man noonu la ko Baay Faal.
Mbaa fekk dëgg ko yaay Baay Faalu kër gi daal jëriñoo ko.
Déedéet, costé go àggu go.
Ah?
Déedéet, àggu go. Moom Baay Faal bi moom fekk dégg ko moom àggu go.
Ci.
Te Cheikh Ibra itam mooy jëmm joo xam ne Sëñ Tuubaa daa def ci moom lu doy waar.
Waaw.
Mooy fi mu ne daraja joo man di yor boo ko apprécié wu doo saf nit ñi. Zahir laa wax de, waxuma baatin de.
Ah di?
Waaye ci zahir maa bi li nit ñi di gis nii, koo man di doon te apprécié woo Cheikh Ibra doo saf murid yi.
Ah.
Waaye déedéet. Gaa yi nag moom foofu la ne moom murid yi moom Cheikh Ibra leen gondi.
Mbaa du pour nga soof leen ci lu gaaw moom.
Waaw.
Maanaam amal noo jëflanteeg moom.
Loolu xam nga nu ma la koy wane firnde.
Waaw.
Léegi da ngay xool cant yi nga xam ne day am, yow da ngay dem ci cant yi.
Waaw.
Da ngay gis ku ci gis bëgg sa cant am baatin dëgg dëgg dëgg.
Waaw.
Guddi gi ko jiitu da nga ko def guddi ak Cheikh Ibra.
Mooy ngontu ba.
Waaw. Wala nga def ngontum Cheikh Ibra boo paree teg ci bis bi.
Cey.
Lu mu laal ak lu mu laalut moom différence bi ni penku sowu lay toll. Waaw. Moom ku ko mën a même boo dee sëriñ sax fi mu ne nii te am ak moom benn problème boobu biir wala boobu biti, moom da ngay daal di soof gaay bi.
Waaw.
Waaw, moom noonu la ko Yàlla defee.
Dëgg la.
Waaw, maanaam xol yi ni mu bëggee woon Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa doo ko fay ci murid yi. La Sëñ Tuubaa da wax ne boole naa ko ñoo xam ne bu xëyeen ba mat duñ ko baax.
Waaw. Duñ ko ba, dëgg la.
Waaw, noonu la mel.
Dëgg la. Dëgg la de. Cey.
Waaw, Cheikh Ibra noonu la ko Sëñ Tuubaa defal.
Cey.
Ba pare mu doon jëmm joo xamante ni ji itam xoolal gaal yi gone yi dee ci ndox bi ba mu koy wax.
Waaw. Barça wala barsàq gi.
Am na gis naa bakkan yu bari yu des ci ndox bi.
Waaw, bari nañ de.
Ah, xoolal sàccam suuf yi, cooyu suuf yi ci réew mi bi mu koy wax.
Waaw. Yàgg na. Yàgg na.
Ah, waaw, jamono koy dab, jamono koy dab.
Mooy li nga wax léegi rek. Jamono koy dab. Kon lu ñu dal fi ne ñàkk dégg Seex Ibra ko teg.
Ñàkk dégg Cheikh Ibrahima ko teg. Ñu ko dégg noppalu nañ ci yu bari. Baay Faal yi yenn détails yi li tax doo leen ci dégg mooy dañoo liir njàngam Cheikh Ibrahima, comprendre ko, teg ci seen tànk.
Dëgg la.
Ah, moo tax yenn détails yi doo leen ci dégg. Yenn jot yi sax doo gis ñu am ko.
Amuñu ko.
Waaw, parce que boo xamee li xew rek da ngay noppalu ci yu bari. Hal yastawi lazina yaalamuun wa lazina laa yaalamuun.
Waaw.
Alxuraan nee na ndax ñi xam ak ñi xamul nag mën nañoo yem.
Déedéet.
Léegi bu ko defee mooy lam nu jàngalal ne maanaam yoon wi lu coow li bari bari ak yëngu bi lu ma daa def noona la, lu ma ci boolewut bokku ci.
Waaw. Waaw, loolu la waxoon de.
Waaw,
Waaw, loolu la waxoon de.
waaw, loolu la waxoon. Léegi ñu dem war a jëli loolu xool ko, waaye lam jàngaloon ci da ngeen di def ni man ci doylu, nga xam ne bitis yu bari yooyu dégg ñàkk doyloo ko def moo ko waral.
Ah di waaw.
Waaye jàngal ndaw ñi nag ne leen bu nu gaawtu nan mel ni sawum giléem.
Waaw. Waaw.
Waaw, ah, nga xam ne giléem buy saw mën naa saw tuuti taxaw ba nga jàpp ne noppi na ci, mu ñëwaat.
Si waaw. Mu ñëwaat.
Nga xam ne bi mu leen di misaal ak doylu ak ñàkk a gaawtu àdduna foofa la leen joxoñ.
Ndax dégg naa mën a yuréet moom pëng rek.
Pëng rek, pëng rek. Te sëñ Mamadou da ngay gis koo xam ne li mu war a dox ci at da koy bëgg a dox ci weer, taxañ.
Bëgg koo taxañ. Moo tax Cheikh Ibrahima ne bu yeexee nag day jiitu ca bàmmeel yi nekk fa maasam.
Goot
Ñu baree baree bari loolu mooy seen maanaam xam nga xam mbëkk rek di dem te duñ xam li ñuy mbëkk lu mu doon.
dëgg la, waaw waaw,
Waaye te Cheikh Ibrahima daa bëgg ñu dal.
daa bëgg ñu dal. Man nag jàppan naa ne nag Cheikh Ibrahima waxam yooyu dañ ko war na jël tes ko ci école yi ak université yi, dugal ko ci biir programme bi.
Waaw. Jot na sëkk fi ne. Gis nga dafa am kenn ci njabootam ay ci sëtam ku ñuy wax sëñ Amdi Xadi Fall, doomu Cheikh Chérif Asana.
Waaw, du jàmbar, waaw.
Dafay jàmbar. Nee na ne ci li nga war a ne du xañ kenn li war a am.
Wallaahi lancim, wallaahi.
Cheikh Ibrahima loolu la gisoon, dafa gis ne Yow nekkal ci li nga war a ne rek.
Dëgg la.
Cheikh Ibra nee na faw li nga war a am kenn du la ko xañ. Waaye fi jamono toll nag dafa mel dañoo yàkkamti.
Wallaahi wallaahi. Dëgg la, dëgg la,
Murit du yàkkamti ngërëm, du yàkkamti wërsëg, wax nga ko léegi.
dëgg la.
Te fi ne ñu baree baree bari, ndaw ñu bari fi ne dugg nañ ci yu bari sax yoo xam ne yàkkamti moo leen ko teg.
Dëgg la, dëgg la.
Te li ci gën a doy kéemtaan nag mooy lañ cee gañe duñ ko delloowaat waa ji.
Dëgg la, dëgg la.
Te am na ci loo xam ne desu ko lekk.
Wallaay wallaay wallaay, dëgg la de, dëgg la de, dëgg la de.
Waaw waaw, loolu Cheikh Ibra nag moo tax foofu la tegoon tànkam. Li nga wax léegi dafa mel ne bind kon jot na ci moom.
Dëgg la sëkk sëkk.
Ndax waxoon na ne su ngeen doonee ne yaaram, lu ma waxati di ngeen ko karamat, di ngeen ko bind. Baye Ibrahima Thiam la ko wax na ko ndax ca kanam doom samay wax dina am solo loolu.
Wallaahi jot na. Dëgg la, dëgg la,
Loolu la sëñ Bay di indi nii. Lii lépp Cheikh Ibra waxoon nañu ko. Te su fekkoon ne dégg nañ ko, kon coow yi ak jafe-jafe yi am yëpp du ñu dal.
dëgg la. Duñu dal.
Ndax lu ñu dal rek ñàkk dégg Cheikh Ibra nu ko teg.
Dëgg la.
Ba muy wax ci mbëkk mi, ba muy wax ci nit ñi di daw di wuti alal, te wutin yi gis nga di mbëkk dugg ci yoo xam ne am na ci yu bari yoo xam ne mëne su ko wax ci jotaay bi.
Wallaay wallaay. Déedéet, mëne su ko wax.
Am na ñun ci démb, am na ci leneen lu ñu leen xamoon, tey dàbbi nañ ci yeneen te am kooma ko waral.
Dëgg la. Wallaahi moo ko waral, moo ko waral.
Xam nga te Cheikh Ibra Fall nee na ndaw lu matal lépp ci ndawam, manqué wul dara, loo wax ne am na ko, bu yeexee tuuti Cheikh Ibra ne day jiitu ji de.
Dëgg la. La ilaha illallah.
Léegi moo tax loolu nga wax ci wërsëgu sawam gileem googu, waaye nag gars yi duñ ko fi xaar.
Waaw, duñ ko fi xaar, duñ ko fi xaar.
Mas na may waxtaan sax ci barab ba koy tudd am ko naan ma saaye baal ñu am xaalis rek. Waaw, gis nga de.
Ay xoolal loolu, njuumte lu rëy.
Waaw, dégguñu Cheikh Ibra daal. Waaw, léegi nan lañuy def nag ba njàngale mii sëñ Mbay du mën a dugg ci noppi fi jamono, surtout ndaw ñi nga xam ne Cheikh Ibra neewoon na ndaw ko ko waajur mu war a waajal boppam.
Waaw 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 góor sëñ Mamoun, man nag daanaka li ëpp ci jataay yi may waxtaan fi mu ne nii tam jëm ci Cheikh Ibra, man poñ yi lay gën a teg.
Ah kay, moom la jamono soxla fi mu ne.
Waaw, ndax jamono da ko soxla te moo mën a ñoŋal dund ak nit ki, muccal dund ak àllaxiram.
Ci.
Te yooyu tànk teguñu ko ci taabal ji, indi ko jàngale ko. Yu ci baree baree bare maa ngi ci waxtaan ak sëñ Moustapha Saliou Sow, moom sëñ Saliou Sow maa ngi koy ziar baax.
Waaw, ndeysaan, ku baax ku baax.
Bu yàggul rek ñu ngi ci waxtaan ci téléphone.
Waaw, xam naa du ñàkk fan yi dina ñëw ci jotaay bi incha allah.
Waaw, incha allah.
Waaw.
Bu yàggul rek ñu ngi ci waxtaan ci téléphone bay wax ne maanaam yu mel noonu jaral na sax wooteel ko journée bu mag,
Waaw, mat na ko de, mat na ko de, ndax ñi ma gis faaw ñu dimbali leen te Cheikh Ibra rek leen mën a dimbali.
dajale nit ñi. Waaw, yii faaw ñu dimbali leen. Waaw waaw, parce que sëñ Mamour daa am ñoo xam ne da jamono leen këf.
Waaw. Waaw.
Dafa am ñoo xam ne jamono fi ne boo gisee sax yenn ci suñ mbokk yi nga xam ne dañooy dingat ci ginnaaw ak attaqué yu ci baree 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 bari, li leen ñi mën a sowe yenn ndaw yi ak récupérer leen mooy bu ñu indee Cheikh Ibrahima yi ñu jàngal leen ko, xamal leen kan mooy Cheikh Ibra, xamal leen ci lan leen Cheikh Ibra moom suñ borom defal na ko tawfiix, jëmm ji moom bëggul na ba pare sopplu na moom koo ko présenté avant muy xam dara moom dina bëgg Cheikh Ibra.
Ci. Waaw. Waaw.
Waaye nag nga leeral ko nag njàngale yi ci la nekkoon ak fii jamono toll, li nga xamante ne jii ni lan mën a aw ba mucc. Loolu jamono soxla na ko lool.
Waaw, mais dogguma la, mais dafa am ñoo xam ne li leen tardel wala bokk li leen fi bàyyi mooy dañoo ne bëri rek dégg Cheikh Ibra neneen. Mel ne Cheikh Ibra mii ñu ñuy jàngal ci jamono ci fi jamono toll ak Cheikh Ibra miñ xamoon te di ko waxtaane bokkul.
Bokkut bokkut. Te sëñ Mamoun Cheikh Ibra daa jàngale njàngale mu am solo fi mu ne. Gis nga addiye ñime gim ñime woon addiye, te ñu bare suufeel addiye léegi.
Waaw.
Loolu dafa addiye fi ne day jubal nit.
Waaw.
Addiye aw fan dina war a gàtt mu guddal ko. Nit dina war a texee di addiye texel ko. Nit dina war a dugg sax ci ndëngte wala tuuxi doona, addiye dox diggam ak loolee. Te sëñ Tuubaa nee na addiye am na lu ci ne loo xamante ne ji aw làmmiñ du ko tudd, xalima du ko bind. Benn dërëm ab addiye des na ko ful 10,002 ca kaw. Léegi addiye yooyu nag day taxa dab góor Yàlla ya. Sëñ Tafsir Daraame
Waaw.
bi mu bëggee doonam murid saadix dëgg, yebal doomam ju ñuy wax sëñ ma baabu ca Cheikh Ibra, ne ko sama baay nee na daa mujj ñëw te bëgg a dabe.
Ci.
Mu doon laaj nu muy def, ya ko Cheikh Ibra di digal bokk na ca mooy na nga ñeme addiya. Daan na ko sa addiya nag na mel na koy gàbbab teen.
Mbaadu.
Waaw, siwo yi jukki xeer ya ak yey xëcc suuf sax nonuy juyooloo buñ taxaw.
Ci.
Daan na ko nag, daan na ko waaye bés bu teen ba bënnee, siwoy suuf ya ak siwoy xeer ya nuñ tollan rek siwoy ndox ya dina ko wecc.
Ci.
Nga xam ne xoolal sëñ Tafsir Daraame lim am ci at ci sëñ Tuubaa ci ay jagle ak ay ngëneel yoo xam ne ci addiya la ko amee ci dégg baatab sëñ Cheikh Ibra boobu. Bi ko Cheikh Ibra waxee addiyam day rawante, day fekkante ci sëñ Tuubaa. Gis naa ay lettre yoo xam ne sax sëñ Tuubaa bind na ko. Waaw, te loolu la ko Cheikh Ibra waxoon.
Ci.
Boole itam ca lam ko waxoon mooy fóore gi nga doon bi nga ñëwee ci sëñ Bamba da nga koy teg fële.
Waaw.
Ndax sëñ bi boo fi indaalee fóore da lay bàyyi ak loola rek.
Waaw.
Léegi nag gars yi da ngay gis ñoo xamante ne ji ci analyse lañ bëgg a teg yoon wi.
Bëri na.
Waaw, sa njàngaleem bopp li sëñ Ahmadou Rafaay di wax naa da ngay gis koo xam ne danaa nii laa ko gisee, ku la laaj noo ko gisee. Yoon wi moom du yoonu nii laa ko gisee ak analyse ak natt. Yoon wi moom ni muy doxee moom mooy xool moo doy la nga dugg, mu ñàkk laa doy nga ba. Yoon moom loolu lay doxe.
Loolu rek la.
Waaw. Waaye sa condition yi bopp ak say analyse yi bopp du jariñ dara.
Déedéet, yoru ko de.
Léegi Cheikh Ibra itam ubbi buntu yu bari, ndax tey jii xoolal maanaam ku di Baay Faal boo xamante ne jii sa addiyaa ngi dem, xoolal sa addiya buntu yi la Cheikh Ibra ubbil, sa addiya yi dem Sëñ Tuubaa, loolu rek mënoo cee fay Cheikh Ibra.
Ah, dëgg la de.
Waaw, lim la ubbil ci buntu loolu bala nga koo xam nga gegenoo sa loxoom di jox sa bàmmeel.
Dëgg la de, te dañ koo miin.
Waaw.
Xam ko ba fi ne feeg demul sax duñu am jàmm.
Keroog bi ñu demee di ziar sëñ Fallu, bi ñu demee ziar bi ma visité barkeelu ci liggéey bi ba pare, mu ne ma sëñ Fallu ne ma ne ko nan dem ma ziar ko. Maanaam Baye Fall bi ma àndal dana ma yoroo 20 mu nuyoo ko sëñ bi, ndax ñun duñ ko nuyoo loxoy neen.
Ah kay, waaw.
Te xoolal mi ngi laxasaay gi ci ndigg li.
Waaw.
Nga xam ne xoolal kenn fi mu ne bu doonoon kenn rek danaa waaye man daal lii moom doy na sëkk moom.
Déggal loolu.
Waaye xoolal li ma wax, ndax yoroo 20 foofu yu ma nuyoo sëñ bi, ñun duñ nuyoo sëñ bi loxoy neen.
Waaw, looloo fa am de. Kenn du xëy di nuyoo loxo kese.
Nga xam ne danaa Mohamed mu naa ma ne ko maanaam boo ñëwee fii daal di nga yëg ne doxoo moom. Ma ne ko loolu laa ko wax, ma ne ko da nga yëg ne doxoo ndax gars yi vitesse yu ni daw.
Ah kay. Waaw waaw.
Yow nga nekk Ndakaaru ak feneen ak cóolig riir mi. Waaye boo ñëwee fii ba xool leen da ngay xam ne ñii moom la Cheikh Ibra rëdd dégg nañ ko.
Dëgg la de, moo tax am na ci loo xam ne la sëñ Abdou Aziz Mbacke Madialis waxoon, ñu ngi koy ziar bu baax. Daa am ko mas a laaj, daa am ko mas a laaj mbirum Baye Fall ci mag ñi. Lam ko tontu mooy ku ko doon xam ko.
Ku ko doon xam ko.
Waaw.
La ilaha illallah.
Moo tax gis nga li la Baye Fall bi wax noonu.
Waaw, dëgg la.
Moom xam na li muy fekki.
Xam na ko, waaw.
Bu demoon jox loxo kese.
Waaw.
Xam na lu ko ci toppee.
Waaw, dëgg la de. Moo la si.
Ndax nag ñoom mas daawuñ.
Waaw, dëgg la.
Sëñ Fallou moom nga tudd mu sëñ Modou Binta, sëñ Moussa Fall Falilou moom, sëñ Moussa Mbar ak ñi maslaawuñ de.
Waaw.
Nooy def ba am Yàlla lañ lay won, waaye maslaawuñ.
Dëgg la. Waaw, dëgg la. Dëgg la.
Waaw, alal ji moom maslaawuñ ci.
Dëgg la. Wallahi dëgg la.
Waaw, ndax mooy gànjar gi daal.
Wallahi dëgg la. Waaw. Xam nga mooy li Cheikh Ibra waxan sëñ Tayba, sëñ Bamba moom yëg-yëg la. Fexeel ba kii yëg la yëgal la ko.
Waaw, jeex na tàkk.
Waaw. Waaw.
Waaw, dëgg la de.
Moom ki koy yëg moom loo ko jegeñ jegeñ te yëgoo li muy yëg rek yëgoo ko.
Waaw waaw, dëgg la, te lu ñuy yëgle lu ne bu ñu la ko yëglu doo ko yëg nag.
Doo ko yëg. Bu ñu yëgle buñ la ko yëgalu doo ko yëg. Waaye nag gis nga sëñ Maamun, dinaa wax de Cheikh Ibra li mat a tax mu mat a def attention jëlale na sëñ Tuubaa, mais mag ñi mbokk leen ëttu bi ak rootu bi, cër bi ñu ko joxoon ak niñ ko nangule. Te mag ñi du ñuy jayin ñëpp nag.
Waaw, ñëpp ñëpp. Waaw
Waaw, te mag ñi du ñuy jayin.
waaw, xam nañ li xew de. Sëñ bi la mbër dul feeñ ci kanamam nag, waaye buñ fekkutoon sëñ bi kenn du leen attan jamono.
Waaw. Waaw, moom la mbër dul feeñ ci kanam. Déedéet. Déedéet. Sëñ Ahmadou Diaw Paxa bi muy laaj sëñ Tuubaa ne ko dama sëñ bi laaj ko loo bëgg, mu ne ko bokk ci gaay Yàlla yi. Yàgg na koy wax sëñ bi. Am bi sëñ Tuubaa ne ko limal ma wali yooyu Yàlla yi koo ci xam. Mu ne xutee awra ne ko ana Ahmadou Diaw Paxa sultaanul aarifin waliyu la. Sëñ bi ne ko ku la ne moom nga, mu muñ ne ko ku koy defee ku la mooy bu la soobee ma doon ko def ma ko.
Cey.
Ñu sëñ bi muñ ne ko jàllal. Nee na bi ma xottee aw rëdd, nee na ne sëñ mu numbe waliyu la, sëñ Tuubaa dana ko faral, ëpp na waliyu, garaatu murit saadix la yor te murit saadix a mën waliyu.
Cey.
Nee na ma far na xuteet ne maam Cheikh Anta Gaawaan waliyu la, sëñ bi ne ko faral, Cheikh ëpp na waliyu, àjjana laa ko jëlee te ëllëg fa laa koy delloo.
Cey kooka. Cey borom Gaawaan.
Waaw. Nee na ma ne xuteet aw rëdd ne borom Daaru Muxti maam Cerno waliyu la, nee na ko mën na ko faral, Cerno ëpp na waliyu, bu ëllëgee fan may faye fa lañ koy faye.
Cey borom daaru.
Nee na mu ne xuteet aw rëdd ne Cheikh Ibrahima Fall waliyu la, nee na sëñ bi na ko faral, Ibra Fall ëpp na waliyu, jamono jum feeñoon te feeñu ma ci moo koy yilif.
Est-ce que diggal loolu.
Waaw, jamono jum feeñoon te feeñu ma ci moo ko yilif.
Te feeñu ma moo ko yilif.
Waaw.
Cey.
Nga xam ne xoolal ni ko sëñ Tuubaa joxe cër, waaye xoolal mag ñi niñ ko joxe cër, xoolal sëñ mu dem.
Waaw. Cey.
Nga xam ne moo El Hadji Malick ak sëñ Cheikh Coro lañ daa gam-gam la ci xam-xam bu bari ci réew mi.
Sëñ ma dem.
Waaw. Waaye demal xool sëñ mu dem ni muy bàyyee xel Cheikh Ibra.
Ak wàccuwaay woowu nga xam ne gis nga jataay ba mu jaaree njaareem ci Cheikh Ibra, te Cheikh Ibra ne ko mu dem yàlla la indi, mu ne ko yaa ma indi.
Waaw, wootam yàlla gën bu nit.
Waaw, woote yàlla gën mu nit, yaa ma woo.
Mu ne ko yàlla woowu ma yaa ma woo.
Ndax kaddu gi wax ak man ne ma ko teggi Ibra Fall bu ëllëgee bu yàlla séddale dina la teggi.
Ci
Léeg-léeg nag wax rëy wala seere rëy, lii rëyal wax ji mooy ki ko wax.
Waaw.
Waaw, léeg-léeg nga gis kenn wax benn wax xëy presse bépp nekk ci, lu tax ki ko wax am daraja ji, bu ko benn waay bu ne ci mbedd mi waxan garaw.
Waaw. Dëgg la de.
Waaw waaw, àdduna noonu la mel.
Dëgg la de. Dëgg la de. Ci.
Man mu recevoir sëñ Maamun Ndaw ak sëñ Muntaxa mu recevoir sëñ Maamun Ndaw, mel na sëñ Maamun mais waaye ñi leen recevoir rek la seen daraja tolloo mu ngoog.
Waaw waaw mu ngoog, waaw, dëgg la, dëgg la.
Léegi da ngay xool nag ki def témoignage bi muy sëñ mu dem sax sëñ Maxtaar Mbay Keere mu ragal yàlla mi sàmm mi.
Waaw.
Mas nay tukki boori Bawal jaar côté Kawsara Fall, Cheikh Ibra seen ko boobu ku ñuy wax sëñ lay loola àndal war mbaam. Cheikh Ibra seen ko ne kële du sëñ Maxtaar, fekk sëñ Maxtaar da doon teggi ndax dañu Cheikh Ibra Fall taqentaan la ku mu gis da lay téye.
Waaw. Ci.
Ndeke Cheikh Ibra seen ko ne kële du sëñ Maxtaar, ñoo ko xakay mu ne dem leen wool ma ko. Sëñ Maxtaar ñëw fekk mu war kooru ngàtt nga. Bi mu ñëwee bi waxtu añ jotee, Cheikh Ibra jox ndaw li këllub laax ak këllub sow ne ko demal ne ko sëñ Maxtaar, Cheikh Ibra nee na sab añangoog. Bi ndaw li ñëwee jox ko sëñ Maxtaar dana ko delloo ko ne ko damaa woor.
Ci.
Ndaw li ñëw teg këll bi, Cheikh Ibra ne ko fabaatal delloo jox ko. Boo demee nee ko sama laax beeg sama soow mii moo ëpp doole kooram googu.
Déggal loolu.
Waaye bi ndaw li ñëwee wax ko sëñ Maxtaar, sëñ Maxtaar daa geesu kim làngalan rek daa raxasu ne ko bismillah nun xew ngir xam kan mooy Cheikh Ibra.
Déggal loolu.
Waaw, ak jàlloo ko cër bi nga xamante ne am na ko ci digganteem ak boroomam tabaraka wa taala
Ci.
ak jagle yi. Moo tax sax Samba Diarra Mbaye ba mu koy woy tënk na ko ci woyu gàtt. Cheikh Ibra moom raw na ay maasam te deefu ko jot, Bamba ko sempi mu raw yaaram bi naam faala.
Ndeysaan.
Daan ne ko inna suyuuxa naka sëriñ si wa asxaaba suyuuxi maan ak dongay sëriñ si ñoo di say jaraaf nga di seef yaaram bi naam faala.
Ci.
Lakal wilayatu bayna naas zahiratan sëg wàllu yoo jëkk a feeñ yaaram bi naam faala.
Ndeysaan.
Cheikh Samba Diarra.
Ci sama xel dem na ci Ousseynou Gueye.
Waaw, Ousseynou ñoo ngi koy nuyu baax di ko ziar Guèye.
Ak ay jàmbaar. Waaw, ñu koy ziar baax. Ci déggal loolu.
Léegi nag ñi nga xam ne ñoom la bokkal rootu bi ci kër sëñ Tuubaa bi, ci sëñ bi, ñooñu nag ñoo jekk ci témoin.
Waaw. Bi mu nekkee ci sëñ bi. Mooy tàmbale ko ca Mbàkke Kajoor bu njëkk ga.
Waaw, ca Mbàkke Kajoor
Ci
ba ñëw ci njaareem.
njaareem, waaw, ñu mujj nekkal ci njaareem.
Waaw,
Ndax bi sëñ bi ñëwee njaareem da ko woolu mu ñëw.
da ko woolu.
Donte na Cheikh Ibra sax pare wutoon pour dëkk ak sëñ bi, waaye ndigal la ko indi njaareem.
Mu ngoog. Waaw, jógee Cees ñëw.
Waaw.
Mu ngoog. Léegi mu ñëw nag nekk doo fa ak mag ñi nekkin wu rafet woowu. Ku mas a gis nag nga bokk ci sëñ Tuubaa. La sëñ Muudu Aminta mu baax ma daa wax kër sëñ Tuubaa nun xàmmewun ka fa mag ak kiy soog a feeñ jamono tey.
Waaw. Waaw, loolu daa maam daana ko wax de.
Waaw,
Cheikh Ibra ne Mbàkke Mbàkke bay bootu wutale ma ko sëñ Tuubaa.
wallaahi barke sëñ Tuubaa. Ah waaw, ko xam sëñ bi, kookoo xam sëñ bi.
Waaw, foofu la ne de. Ci. Waaw.
Léegi nga gis ne moom ku mu gis nga mekk sëñ Tuubaa noonu la, ndax nee na maa wone man la, maa wone kan la ba ñëpp xam ne kan la. Doom ab xaj bu ci bokk sax moo gisee war naa ko mën a wone ba ñëpp xam ko
Ci.
ngir dégg sëñ Tuubaa. Te ab sëriñ nag da nga ko jox sa lépp.
Waaw.
La Seex Abdul Ahad waxoon sëñ Tuubaa, ataytukal yawma bilan qitaa kulliyati yaa xaadimal mataa yi, sama lépp laa la jox. Dañ ne sëñ bi boo ko joxee lii téye lii mu defar la nga ko jox balaag la nga téye.
Waaw. Ci.
Waaw, gars yi nag da ngay gis ñoo xam ne dañuy réservé.
Waaw.
Waaw, dañuy téye li ëpp doole, xool leen li ñu jox ko sëñ bi.
Te Cheikh Ibra kat nee na wuy sama ndey joo dégg nee la nga ko dencal, la nga dencoon te joxoo ko ko ca la jibee. Waaye ne est-ce que ak jaajëf joo dégg nee ca la nga ko jox ca la jibee.
La ilaha illallah, sikku wut de.
Cheikh Ibra ko waxoon de. Waaw. Moom kay fii la dim pénc te àddina duñu seetaan. Waaye kon ma wax la kok, kon ma wax la kok ab taawam yóbbu ko de, waaye ka ca topp la indi.
Waaw, mu ne su wax lépp.
Cheikh Ibra ne ko ndax mooy sab taaw? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko kon moo ca topp? Mu ne ko waaw. Mu ne ko kon da ngaa jur téye jur jox ma.
La ilaha illallah,
Mu ne ko waaw. Cheikh Ibra ne ko ah defaral ma defar, fu ma noppee sama defar ma defaral sab defar.
la ilaha illallah.
Fii nag da di pénc moo tax, da di pénc moo tax kenn am na loo xam ne su ko dellul bunt bi la woon te bëgguma ko xëy di ma woolu, bëgguma ko xëy di ma woolu de.
Waaw waaw waaw, dee su fi mën a leeral seet. Waaw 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 waaw.
Loolu moo tax.
Ay ishaaratu teg fii junj doy na.
Jara waaw.
Te waaw, nga xam ne lu mu defar ak lu mu defarut bokkut, ku mu gërëm ak ku mu gërëmut bokkut.
C'est tët tët waaw acca waaw bokkul.
Waaye waxuma la ku Cheikh Ibra defar wala mu defar sa maam, waaye xool kii liir njàngaleem Cheikh Ibra di ci dellu rek.
ak ki ko liirut ni seen différence du toll.
Bokkuñu.
Waaw, duñu bokk, duñu yem ci genn wet. Waaye nag li ma la wax léegi ne jamono da koy dab, mooy xoolal fii jamono tollu, rëng-rëng ji ni mu baree, attaques yi ni mu baree, moroomante gi ni mu baree, tooñ ko la man gi ni mu baree. Waaye dégg gi Cheikh Ibra defal ko njabootam.
Dëgg la de.
Benn waaye dana ma dama laaj ne ma léegi attaques yeeg wahabi yi dal ko yoon weeg yu ci baree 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 bare, loo jàpp ne moo ko waral? Ma ne ko espace bi vide.
Waaw, loolu la.
Ku nekk la fi sama mbaan boo ko occupé fees fi dellu duñu am espace, ndax bi fi mag ñi nekkee loolu amutul.
Moom laa la wax léegi.
Cheikh Ibra daa ne fi barab, sëñ Daaru ne fi barab, borom Daaru ne fi barab, sëñ Balla Coro ne fi barab, sëñ Masamba ne fi barab.
Waaw. Waaw.
Ma ne ko barab nag da ngay gis ñooñu dañu ne ci barab bi waaye newuñu fi. Bu fekkee da ngaa ne ci barab bi te la sa maam mission bi mu yoroon porté woo ko, ñeneen dañuy ñëw opposé wu.
Waaw. Waaw. Loolu dëgg la moom.
Waaw, ma ne ko espace bi nag bu widdee day am ñu buruxlu.
Dëgg la de.
Waaye bu ñu occupé territoire bi, kenn ku ci nekk la sa maam nekkan démb nga nekk ca way ca deng fas yéene li sëñ Muntaxa wax liggéey bi bu mu laal suuf.
Waaw. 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 Waaw, mu ngoog.
Waaye léegi nag li nga wax léegi da ngay gis ñooñu dañ ne ci yëf yi lañ bokk ba pare di attaque.
Waaw. Mais jot gee bari.
Jot gee bari.
Te sa maam Cheikh Ibra Fall nee na góor su amee jot, nee lu ko yóotu jot ko te lu mu yóotu du ko jot.
Barke sëñ Tuuba.
Billaahi, Baye Talla Ndaw ma ko wax.
Billaahi dëgg la.
Nee na ma Cheikh Ibra ko wax ci njëriñ de.
Dëgg la.
Góor su amee jot, lu ko yóotu jot ko te lu mu yóotu du ko jot.
Waaw.
Jot gee bari.
Dëgg la. Jot gee bari.
Waaye gis nga ñi nga xam ne ñoom ña nga ci liggéey ba amuñu jot.
Waaw.
Fi ne yi xew sax dañ leen koy nettali waaye yëguñu ko, xamuñu sax li xew.
Dëgg du jeex.
Waaw.
Du jeex.
Waaw, te gars yi, xam nga gars yi dañu am jot moom. Moo xam ñi ci internet beeg, ñi ci Facebook beeg, ñiy wax.
Waaw. Dëgg la. Dëgg la.
Te Baye Talla Ndaw nag daf ma waxoon na ma Cheikh Ibra nee na ñett yi ko tardé ci yoon yi. Sa maam Cheikh nee na ñett yi ko tardel. Mu ne ko yett yooyu yenn mu ne bul ko topp gënu la. Bu ko jox daf lay nax, bu la tooñee fayul. Cheikh Ibra ne ku ko dégg doo dem.
Laa ilaaha illa, bul ko topp gënu la.
Bu ko jox daf lay nax, bu la tooñee fayul. Cheikh Ibra ne ku ko dégg doo dem.
Laa ilaaha. Waaw, yooyu taral gars yi.
Moo tax Cheikh Ibra da ngay bàyyi nit ñi ak seenub der.
Waaw.
Cheikh Ibra nee na bàyyi leen sab der.
Dëgg la.
Doom loo am bokk ak ñoom te lu ñu am ngi yéene leen ko. Moom jàngal nañu lépp di.
Sëñ bi xoolal ni ñu jàngalee.
Mais gars yi dañ ko waxul. Leneen la ñuy wax.
Xoolal ni ñu jàngalee.
Leneen la ñuy wax, waxu ñu diidi, leneen la ñuy wax.
Sëñ bi li ñuy exposé ci télé ak rajo yi nan ñu indil lii.
Waaw, mais lu xamuñu sax.
Nan ñu indil lii.
Waaw, te waaye nag sëñ Bay, lu la waaye mën a wax ci àddina mooy daal ku am jot ku ne loo dégg yaa ko teg sa bopp.
Waaw, dëgg la.
Waaw, te nag espace wax nga ko léegi dafa fu vide fu ne gars yi borox la fa dugg.
Dëgg la. Waaw.
Mais waaye fi ne nii xam nga ne mos ñi nga xam ne daa war seen kaw teggi teg ca la.
Waaw. Waaw.
Mais koo ci dégg muy wax rek dese naa dégg Cheikh Ibra wala wuy ji wut.
Dese naa dégg Cheikh Ibra. Waaw.
Waaye ku wuy ji ca woote ba doo am taluk ne fi di wax ak gars yi.
Waaw. Do xam nga yéen mi leen joxee war maay Tuubaa yi espace bu widd boobu bari na lu branché woon bu ngeen débranché.
Mais ma wax la benn mbir. Xanaa xamoon ne saa bu ñu demee ci terrain bi ba coow jib, saa boo déggee ci internet bi wala nga di ko gis ñu naan Baye Fall dóor nañ diw, gaañ nañ diw, di wane ay tànk yuñ laxas ak bopp yuñ laxas ak yooyu, jàppal ne lu ëpp 10 ci Baye Fall yi ña nga tëdd hôpital.
Waaw. Waaw. Waaw, xoolal loolu.
Mais xam nga lan moo war a doo ko dégg? Gars yi dañu dàq communiquer, moo tax communication, seen communication day jàll.
Waaw waaw waaw, wax naa ko fan yii passé.
Waaw, parce que comme da leen di jaral ñu woo télévision yi fay rajo yi fay yëpp pour wane image yi, te ñun amuñu kooku jot, dañ ñu ko tere sax.
Waaw waaw. Dëgg la, dëgg dëgg la, dëgg la.
Xanaa xamoo ne man mii di wax ak yow, mais loolu sax defe naa ñu baree bari xam nañ ci dara ci média yi may seetaan. Saa bu mbir jubee appel yi di ci sama téléphone du jeex ngir lan bëgg ma internet ma wax. Waaye xam nga lan laa leen def, dama leen delloowaat ca kayoor kàddu ga.
Waaw, ci dëgg la.
Fi ne kenn musta dégg ci Touba, kenn musta dégg ci war may Touba Mamour taxaw ci benn télévision wala média di ca ardu wala may wax dara, kenn du ko gis.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Te pourtant sëñ bi ma wax loo moo ma yebal fii, waaye loo gis daa am ñu ko yor.
Dëgg la, wallaay ndeysaan. Waaw, daa am ñu ko taarakalla taarakalla.
Xam nga dañoo amul jot.
Dëgg la.
Waaw, nee naa la woon Cheikh Ibra nee na ab liir bu ko mbubbam daawam jotee ren liir ba màggul.
Wallaahi magut magut, looloy dëgg.
Lu ne ñu ngi koy dégg.
Dëgg la.
Gars yi bu benn diine ji fi ne daanaa xamal benn mbir. Xanaa xamoo ne li ci ndabal Cheikh Ibra Fall bu gaa yi yoroon kudde yi dañ koy ñiit.
Ci
Waaye sëñ Tuubaa daa tibb ba pare, daa tibbaate ba yóbbaale kuddo. Waaye fi ne ku cërub Cheikh Ibra Fall neexul loo ci man.
waaw, dëgg la. Waaw, dëgg la, mënoo ci dara. Ci am nga dëgg de.
Coow li fi ne te kat ba tey gaa yi fañ nekkoon ña nga fa de.
Waaw.
Ndax man mii fi ne fii may waxee yow nii, lu Yàlla bind Cheikh Ibra ma ko gënal.
Ndeysaan, dëgg la. Dëgg la, dëgg la, dëgg la, sikkuwut sikkuwut.
Waaw. Waaw, mais fi ñu toll nii dafa am loo xam ne daal espace bi wax nga ko léegi, su videe rek gaa yi boroxlu ci te foofu nga toll.
Dañuy booxlu, dañuy loolu loolay wax ji.
Waaw.
Espace bi vide rek moo tax yéen tey bi ngeen ñëwee ci liggéey bi gis ngeen yoo xamante ni dugg ngeen ci, dugg na ci te bokku ci.
Waaw, jeex na. Waaw, dëgg la de moom.
Bari na yu ngeen ci génne.
Waaw, dëgg la de.
Te li tax sëñ Muntaxa dem ba liiral boppam loolu, woo leen ne leen defal leen ma lii, xam na la xew.
Waaw. Waaw, dëgg la.
Léegi nag moo tax nag murit bu ci nekk nag fi mu ne nii loolu war naa nekk sa yitte, nga liggéey sëñ Tuubaa sa jëmm, liggéey sëñ Tuubaa ci sa jaboot.
Waaw.
Te toujours sëñ Mamoun damay wax ne Sénégal Luy suñ problème mooy dañoo am ay référence te nanguwul leen a topp. Yeneen référence la ñuy wuti.
Waaw, dëgg la.
Waaw, te ñun waruñu woon a am problème référence kese. Am na ñoo xamante ne ji itam ñoom Cheikh Ibra dañ koo bëgg a kal ci ak colin rek.
Waaw.
Bu génnee daal sol sa colog Baay Faal ba ku la gis moom yor nga gis ne abiyaasu Baay Faal nga yor, waaye jikko yi ci biir la Cheikh Ibra jàngale, la Cheikh Ibra bëgg, kenn du ko gis ci yow.
Waaw. Maam modd lañ ko def daal.
Modd lañ ko def. Waaw. Cheikh Ibra nag moom kenn mënu koo taqal, kenn mënu koo gàkkal.
Déedéet.
Ndax mbiram noppi na dem tey door a ñëw. Am na ci ñoo xamante ne ji itam am tëgg doo nga leen ci arrangé. Xamuñu cosaanal tëgg mi, xamuñu lu waral tëgg mi.
Waaw. Waaw. Dëgg la de, bari na ci de.
Waaw, keroog wax naa ko bañ demee ci kii bi ma gis ki yor ndënd mi di soññee, ma ne moom it keroog damaa ree ba naa ma saa yi la nga conférence, ma ne ko miim tëgg moom dagan.
Te waaw.
Waaw waaw waaw, ma ne ko miim tëgg moom, ma ne ko dagan.
Waaw, ci soññee ba xanaa. Pourtant loolu la waxoon sax de. Looloo taxoon mu jóg de.
Waaw
Na sëñ bee ko koy wax de. Na wut bant xóotal ko.
waaw waaw.
Muure ko der. Di ko jot lee kàddu gu jógee te fii fi man.
Laa ilaaha illallah.
Góor ga ñuy wax Matar Gay warak moo ko njëkk a fooral maam Cheikh Ibrahima Fall ci njëriñ.
Waaw,
Baye Abdou ña nga ma ko wax de te Cheikh Ibrahima ko yar.
dëgg la, dëgg la.
Waaw. Ki xam-xam na waaye ki xamul xamul, wax nga ko léegi waaw.
Ci xam-xamul barki dem mu bàyyi laa tam sëñ Cheikh Abi moom sëñ Abdou Mbar, documentaire bi ñuy def, bi ñu doon def ci sëñ Abdou Mbar, mais may leeral lu mel noonu naa ma même waa kër sëñ Abdou Mbar nga xam ne suufu jumaa ji ñoo ko yoroon, dañoo yoroon am ndënd di tëgg.
Waaw, ndeysaan. Waaw.
Daa am baat yu may sax naa moom lañ doon soññe tëggkat yi.
Waaw. Ah kay waaw, soññee la.
Nga xam ne loolaa dellu si waat.
Waaw. Soññee la waaye dafa rax léegi nag.
Waaw, léegi dafa rax.
Léegi la rax gee tax.
Waaw, léegi nag waaw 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 waaw
Gaa yi bëgg a jël lépp faxas rek jàllale. Waaye Cheikh Ibrahima nee na wax nga ko ci sa biir wax lu ma daa def.
waaw waaw, luñ ko ca boole boole du ci.
Luñ ko ci génn génn ci la. Waaye lu ma daaw def luñ ko ci boole boole du ci.
Waaw, léegi nag gars yi nag rax nañ ko, modifié ko, yenn yu ci nekk ñu dugal ko ci. Nga xam ne fi ne boo xoolee maanaam Cheikh Ibrahima moom ñu ci bari kenn ku ne da ngay xool wet gi la arrangé.
Waaw.
Wet gi la arrangé itam boo ko doon jël téyam fa Cheikh Ibrahima garaw, waaye yow yaa cay ñambaas loolu leneen lu mu mën di doon. Waaye li am solo daal mooy olof di wax naan ñàkk mbir te xam ko moo gën am ko te xamoo ko. Ñu bari nag ci yoon wi dal na leen Cheikh Ibra.
Ci.
Waaw, ñu bari ci yoon wi loolu dal na leen Cheikh Ibra, mais am nañ ko waaye xamuñu lu mu doon.
Xamuñu ko.
Bu ko defee itam njàngale moom buñ ko dee delloosi di ko tekki taabal ji, mais nag roy ko ci ay waxeen ak doxin. Cheikh Ibra boo ko royee sax daanaka ay détails yi doo ko tal, li nga wax léegi ak jot doo ko am.
Waaw. Dëgg la.
Waaw, parce que ça foo toll yaa ngi ci ndigal Sëñ Tuubaa, waaye yaa ngi patamtu lan ndigal moo war a ñëwaat ak loola ciy xaar.
Ci.
Ndax am murid nag mooy koo xam ne moomu dara, dara moomu ko. Al muridu man laa yamliku shay'un wala yamlikuhu shay'un. Yow moom sëñ bi rek, say xëy sëñ bi, say ngontu sëñ bi, sa lépp sëñ bi, doo am benn jot.
Ci. Doo am genn jot.
Te li gën a doy waar ci li ma lay wax léegi ci mag ñi, fi mu ne sëñ Tuubaa bu masaa dajale mag ñi di leen laaj xalaat, kenn ku nekk indi xalaatam ci barab. Fi mu ne wax nañ ni sëñ Mbàkke Buso Cheikh Ibra saa bu ne ñooy gën a dëppoo xalaat.
La ilaha niñ xaritoo woon ñoom ñaar.
Waaw
Siiw na sax ci ne.
waaw waaw
Siiw na lool ci ne.
waaw.
Ci li ma mag ña nettali day. Defe naa koroog ba fi saam Cheikh demee. Ba mu demee c'est le 3 juin 1930. Mag ñi wax nañ ne. Sëñ Daam Abdourahmane Lo sëñ Mbàkke Buso ko taxaw.
Laa ilaaha ndeysaan ndeysaan
Waaw, mag ñi wax nañ loolu de. Ba pare itam jaxasoo woon nañ lool ñoom ñaar.
lool.
Am na seere yu baree bari yoo xam def na ko ci moom.
Waaw waaw.
Dem na ba wax ne sax lu ngeen di gis ci àddina mu topp ko. Na ngeen xam ne koroog ba mu sukkee faxasiti woom yaa.
Laa ilaaha illallah.
Ndax ku sukk ba jug am faxasiti woom. Waaye la Cheikh Ibra jaayanteeg sëñ Tuubaa ëllëg yomal xiyam la koy xaar.
Dëgg la dëgg la dëgg la.
Mooy li nga wax léegi.
Xoolal loolu sëñ bi.
Jaxasoo woon nañ lool.
Waaw, jaxasoo lool.
Benn lañ woon.
Waaw, te léegi gaa yi fi nekk nag di jaay xam-xam wala téere ku ci seen sëñ Mbàkke, ndax sëñ Mbàkke bu su koy maslaa ci diine la.
Ci koko.
Waaw, léegi nga gis diggam ak Cheikh Ibra, gisal diggam ak sëñ Daam Abdourahmane Lo Cheikh Ibra.
Lool jaxasoo lool.
Waaw, jaxasoo lool ca Mbàkke Kajoor ba njëriñ ba ni Cheikh Ibra ñibbee ak taxawaay bi sëñ Daam taxaw ak jaar gam fa jaare batale ko boppam.
Waaw. Waaw. Waaw, ak koro ba mu fi jógee. Waaw, ma ngoog jeex na takk. Waaw, lam ko jàngal ci kaamil.
Waaw, ah léegi nga xool taxawaay bu yéema boobu nga xam ne am na ko moom. Waaye xoolal nag sëñ Cheikh Ibra ak rakki sëñ Tuubaa yi
Tàmbale ko ca borom saam mooy magam.
ca borom Saam ba ci sëñ Masamba, kum ci wéetal yaa dem sëñ Tuubaa, kum dajal yaa dem sëñ Tuubaa.
Ci.
Ma mas na jox sëñ Mbàkke bu sa addiya, sëñ Tuubaa addiya day yëg sëñ Mbàkke bu sa jox ko ko ne ko yaay mbokkam.
Waaw, yaay mbokkam. Tudde na doom itam borom saam muy sëñ Mbàkke Xari Jóob.
Waaw, ma nga noonu.
At moomee lu gane jamono ci kër Seex Ibra borom saam la tudde.
Waaw, ok, ah
Waaw. Sëñ Modou Lo moo dend ak Seex Ibra ci photo bi mu taxawee nii.
waaw.
Baayam sëñ Bayloo at moomee am na tut tànk yónnee fi Seex Ibra maam Seex na ko tudde ko borom saam.
Ci
Nga xam ne lu ñëw jamono ci kër Cheikh Ibra, Cheikh Ibra borom saam la la dippee.
Mu delloo ko. Waaye xoolal ba
Comme ni mu ko tuddee sëñ Mbàkke Fall way juru sëñ Bassirou Fall Alxuraan.
waaw. Waaye xoolal tey baatin bi, xoolal borom Saam fa mu tëdd fa Cheikh Ibra yor liggéey université ba.
Jeex na tàkk ma ngoog. Te barki dem moo njaay kat la sëñ Moussa Mbar wax ne nañ dem bàyyee armeel ya.
Waaw. La ilaha illallah.
Nga xam ne armeel yi borom saam foofu dañoo jóge ci liggéey bi dem bàyyi ko dellusiwaat ci liggéey bi.
Waaw. Ci borom Saam ak sëñ bu soobe.
Ba pare fii Cheikh Ibra Fall dëkk ci Mbàkke, njabootam dëkk fa. Siiw na lool ci ne sëñ Mor Soxna taaw borom saam moo dagg suuf jox ko sëñ Modou Moustapha Fall. Booba carrière 1926 buñ masaan dem carrière foofu la ñuy wàcc Mbàkke.
La ilaha illallah.
Li xew ci diggante borom saam ak Cheikh Ibra Fall tey mairie Mbàkke bi këram Cheikh Ibra dafa dëkkoon ak moom, defoon ko ni mu def ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba. Am na ci yoon woowu bu maam Cheikh masaan dugg si ci jàkka ji fi sëñ bi daa jullee, ku du sëñ ku tedd ki doo borom saam da ngay daw génn jàkka ji, ndax kenn dox ci kanamu sëñ bi.
La ilaha illallah. La ilaha.
Sëñ Mbàkke Faa jama nee na Cheikh Ibra day bàkk rek ku sëgg nangam rek ku sëgg nangam. Ah waaye kon xam nga moo tax diggante yooyu dafa jot ci ñu war ko waxtaanee ak fàttali ko.
Yëfi du hasard. Waaw, dafa jot, waaw, parce que waaw, borom Daaru maam Cerno.
Noonu la meloon nag borom Daaru Muxti, jaxasoo woon lool. Alaaji maam Cerno sëñ Cheikh Awa Balla ma ko nettali, nee na ma ka àndoon ak borom Daaru ko wax ne ko koroog ku tedd ki moom jaaril ci Ibra Fall nga seetal ma ko.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la.
Nee bi mu egsee maam Cheikh dalal ko, nee na gàttandu ko nam daan def ku bu gisaan ku tedd ki boof ci suuf dalal ko.
Ndeysaan.
Nes tuuti nee na mu am comme ko seetloo ci donge yi na ko demal xoolal ma ku baax ki. Nee mu ñëw fekk maam Cerno sonu, nee na kooku ñëw ne ko daa mel ne damaa fekk mu jàppanteeg day dallu.
Dëgg la. Ndeysaan.
Cheikh Fall ne ay na kër gépp tëdd, ñëpp tëdd ci suuf, ne na ñëpp nelaw.
La ilaha illallah.
Am na ca kook xaran yam doon xaran yu metti ca donga ya moo tax borom daaru jóg yëglu.
La ilaha illallah.
Alaaji maam Cerno ma ko wax de, mu sëñ Cheikh Awa Balla.
Allahu akbar.
Yooyu boo ko doon topp borom gaawaan waxaale wuñ ko sëñ Mourou Moustapha Fall firnde li mooy Daaru Salaam la defee lépp, borom gaawaan a ko yar.
Waaw. Dëgg la. Dëgg la.
Sëñ Saliou Mbacke Daaru Salaam ñu ngi koy ziar moom sëñ Ibra Ndar, nee na maamam nee na ko keroog bi sëñ Moustapha Fall nekk ci daal maa doon ndey daaram, mooy jur sëñ Ibra Ndar wu jigéen, nee maa doon ndey daara sëñ Mourou Moustapha Fall.
Waaw. Te sëñ Maamun yi génération bu bees bi dañ ko war a xam.
Ah moo tax it loolu ngay dégg fi ne ñàkk gi nga ko ñàkk xam, da ngay gis ñoo xamante ne bi dañuy toog ne ci débat yoo xam ne dara du ca dëgg, dara amu ci, ñàkk ko xam a ko waral.
Waaw. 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 Waaw, te ñàkk xama ko waral rek. Waaw, ñàkk xama ko waral.
Waaye mag ñi ca démb, sëñ Mbay li nga junj nii am na solo lool, dafa rafetoon lool, te ba tey jii loolooy dox.
Waaw. Lu am solo la. Dafa rafetoon. Ba tey loolooy dox.
Waaw.
Waaw. Génération yu bees nag da ci am ñoo xam ne ñu ci baree bari seenam njàng demewul noonu, gëstuwun, yaruwun.
Yar waaw, surtout nag ñàkk a yar bi.
Waaw.
Waaw, yar bi moom, yar bi moom ñu baree bari dañoo am problème mu yar daal.
Ah, loolu day feeñal lu bari.
Waaw, parce que bari na ci yu bari yu ciy feeñ yoo xam ne ñàkk yaree tax mu feeñ.
Mooy tax mu feeñ. Waaw, Sëñ Tuubaa nee na ay teggin dana waral nit ki doonoon ku réer di jaahil, ab yaram tax jaahil gu du feeñ. Nit ki dina doon koo xam ne dina juddoo juddu bu ñaaw, ab yaram tax loola du feeñ. Waaye contraire ba nag ni la mel.
Waaw.
Contraire ba ni la mel. Noonu mu mel nag bokki Sëñ Tuubaa yi, sëñ Gaawaan mu mel ne moom. Fonk sëñ Gaawaan, nga xam ne maam Cheikh Anta moom ñi ko xam ñëpp nee nañ daa faawoon Cheikh Ibra.
Lool lool lool
Ah, daa moom Cheikh Ibra du ko góondi, daa bëgg Cheikh Ibra.
lool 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 ndax cër ba.
Waaw, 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 ndax cër ba.
Waaw, xam nga cëru borom gaawaan nag fi ne ci mbiri àddina yi ñu bari boo ñuy waxtaan borom nga ak bari alal, borom dërëm ak ngërëm rek ngay dégg.
Waaw, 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 loolu rek lañ ciy xam.
Te Baye Abdou Kane nee na bës naa Cheikh Ibra di ko bës di ko bës ba mu yàgg ci guddi gi mu ne xëy ne bañ xëy suba teel Abdou Kane mu ne ko Fall mu ne ma ndax kër wi doon tàkk aras bi dégg ko?
Ci
Mu ne ko ah kën wi tàkk, mu ne ma ah til ji bëri na lool bi na ma Cheikh Anta leen noonu fal ci aras, na ma kenn falewu ko fi, ne wàll yu tuuti kon du am, waaye Ibra Fall mi mat naa war na Cheikh Anta wàll yu la.
la ilaha illallah. Ci la ilaha illallah. Allahu akbar.
Ne bëri na koy seen muy dem barke la am rek sëñ Tuubaa dimbali ko, waaye Cheikh Anta bokku ci.
Ci sëñ bi ko borom cër la.
Waaye sëñ bi kooku sëñ maam Cheikh Anta ñu bari xamuñu ko, mais Cheikh Ibra nag nee na fu nee na du moroomu góor gaa yi, nee na Cheikh Ibra ne ca kaw la Cheikh nekk.
Déedéet, gaa yi xamuñu ko. Ci
Te loola nag loolu Cheikh Ibra ko feeñal.
waaw, moo ko feeñal. Sëñ bi sax wax nañ ne mas naa yónni Cheikh Ibra, sëñ Gaawaan woo ko, waaye daa àgg suuf.
Waaw. Waaw.
Nañ ma fi fekk doom létt ma mbaanu firim.
Waaw.
Ku xam sëñ Bamba bu la yónnee da ngaa war a dem, waaye ku Cheikh woo da ngaa war a wuy ji boo ko xamee.
Da nga war a wuyu, waaw ma ngoog loolu dañu fekk fii doom lépp mbaa ñu firi ma. Waaw, te kor ba mu wàccee ci daara ji moom la ko boole mu yóbbu ko Ndar, te Daaru Salaam la wàcce.
Waaw. Mu ngi doon ci maam As. Ah waaw.
Maa la wax loolu. Te kor ba muy wàcc itam borom gaaw na ko wëri ba gis ko, na ko kaay wuy ko baax ki.
Sëñ bi xoolal loolu.
Cheikh maam Cheikh Anta seede wàccu ngërëmul maam Cheikh Ibrahima Fall foofu ci Daaru Salaam, borom gaaw na ko seede.
Waaw. La ilaha illallah.
Ne ko bi ngay wëri Ibra Fall la Seydina Jibril na cëpp na ma sa borom ne nga wàcc Ibra Fall, waaye yóbbul ma ko Ndar, soppil ko aw liggéeyin.
Dëgg la, dëgg la.
Cheikh Ibra dugg ci commerce, loolu lépp borom gaawaan
Waaw, lépp mooma.
moo tax diggante yooyu dañ ko war a waxtaan.
Waaw, dañ ko war a waxtaan teg ko ci taabal ji.
Waaw.
Fi mu ne digganteem ak sëñ Daru, soxna Astu Jóob jigéenam bii nga xam ne moom la sëñ Daru Asan doon denc.
Waaw.
Bin xoolee ba gis ne kër sëñ Daru kat daa wéet te war naa am ku fa dem, ab jigéenam la dem indil sox sëñ Daru.
Sëñ Daaru Asan muy soxna Asu Jóob.
Déggal loolu. Déggal loolu.
Soxna Asu moomu xam nga ne ba mu fa amee ñoom sëñ Ousmane ak ñooñu ba am ci soxna Boussa Ndiaye.
Waaw. Waaw.
Soxna Boussa Ndiaye moomu bi ko sëñ Touba bëggee mu dem kër sëñ Balla Coro ci Cheikh Ibra la yónnee. Ne ko busam soxna Asu laa bëgg ñu dem indil ma ko, joxal ma ko Balla Coro.
Ci.
Wax na ne Cheikh Ibra bi mu ñëwee ci soxna Astu waxtaan ceeg moom, xamal ko ne ko dama ko bëgg a yóbbu kër, di ko laaj ndax jekk nga, dana ko ba ma la amee am sëñ Daaru laa jekk te dootuma jekkati,
Waaw. Ci déggal loolu.
jekk naa bu yàgg. Wax na ne maanaam fi ne soxna Boussa Ndiaye moomu sax maanaam daanaka diggante bi daa gàtt ba waajuruñ ko. Wax nañ ne bi ko Cheikh Ibra di indil sëñ Balla Coro, bi ñëwee ba jub kër gi daa taxaw jël satala gi mu yoroon di ko sëlmal sëlëm ak a jekk-jekkal naa ko xaaral ma gën laa defar ndax nga nurub séet ngir ñàkk gee waajal.
Ci.
Da sëñ bi ndigal li daa ñëw rek mu ñëw jël ko yoral koy bagage am na ko wàcc. Ba pare sëñ Tuubaa nag na ko boo demee kër sëñ Balla Coro nga sàkkul ko barke. Waaw, loolu la ko wax. Nga xam ne Cheikh Ibra da daan mbooleem lu soxna Bousso soxla, Cheikh Ibra yëf yi da daan dem di fekkanti.
Ci déggal loolu.
Loolu soxna Njaayam sëñ Mortala wuy juru maam Cheikh Ibra Fall Mbawar rek bu yàggut maxtaan na ca ma koy nettali.
Waaw. Ok, waaw, soxna Njaay, waaw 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 waaw. Déggal loolu.
Ah, nga xam ne ba mu fa nekkee diir am fa sëñ Abdou Mbar, sëñ Touba tudd ko, tuddal ko boppam, tudd ko Abdourahman Ibn Awf.
Waaw.
Sëñ Touba daa digle ne soxna Boussa Ndiaye nañ ko jëlee ci loxo yi sëñ Balla.
Waaw.
Mu ñëw ci soxna Boussa Ndiaye, mu ñëw ci mu dellu si waat ci waajuram ba yàgg sëñ Touba ne suñu borom joxe waat na ndigal na dellu. Mu delluwaat am fa sëñ Bay Mbàkke jaaxal.
Waaw.
Keroog ko sëñ Touba waxewaat nag ne ko ab liggéey mat na fa.
1922.
Waaw, 1922.
At moomee la maam Seydou bu Njaay wàcc liggéey.
Ma ngoog.
Cheikh Ibra yóbbu ko guy texe fii denc ko saraxale ko xuru Mbàkke.
Waaw góor, waaw góor. Léegi xoolal kon digganteem ak sëñ Balla Coro ba tey, nga xam ne mbokk gu jaxasoo seen lépp di benn.
Ba pare ànd ak sëñ Balla Coro taxawu Cheikh Moustapha. Ak yooyu yeneen i waxtaan la.
Taxawu ko, waaw, ca ba taxawu ko jafee.
Ba taxawu ko jafe.
Waaw,
La Cheikh Ibra waxoon ne la ma taxoon a jóg mooy wane sëñ Tuubaa ko jikko ba ko ñëpp umpalee. Ñu ne ko waaw Fall ak ban mun a jàppale Cheikh Moustapha Mbàkke fa jàppale jafe.
dëgg la. Wallaahi lancim, wallaahi lancim, fa jàppale jafe.
Kon diggante yooyu, diggante sëñ Balla Coro ba pare di mbokkam, ndax maam Assa Diop wax nga ko mooy caatu maam Seydou Ndiaye, loolu dox ci seen diggante.
Waaw waaw, di mbokkam. Waaw waaw, dëgg la.
Mais sëñ Bay Jaxate mii ci xuru Mbàkke ñëpp xam ko, Cheikh Ibra jox na ko doomam.
Waaw.
Ba pare nag la ci gën a doy kéemtaan mooy yóbbu ko ganale fa, ganale ko bis ba bis ba dellu si,
La ilaha illallah.
bis ba bis ba dellu si, Cheikh Ibra ganale ko fa.
La ilaha illallah.
Xam nga diggante tey jii ka soxna Aminta Fall am ak sëñ Bay Jaxate fii may wax yow nii moo fi mag ci njabootu sëñ Bay Jaxate muy soxna Sooda Jaxate. Waaw.
La ilaha.
Cheikh Ibra Sarr Njaañ mii ci mag ña la, maam Xadi Sarr doomam Cheikh Ibra ko dencoon.
Waaw.
Kam ca am ak Cheikh Ibra, ka ca Cheikh Ibra Fall am soxna Jaara Buso la ko tudde, yaay picc Fall lañ ko daa wooyee. Sëñ Abdou Ndakaaru maam Saliou Fall mi ko yoroon.
Ndeysaan.
Sëriñ Mañaaw Silla mii joxoon na doomam Cheikh Ibra Fall, soxna Fat Silla Mañaaw.
Waaw. Kaag ma.
Waaw.
La ilaha illallah.
Naaru yaay Sooda Fall yaa ngi koy dégg.
Waaw.
Cheikh Ibra daana taxaw na maa ngi koy dégg ci penku bi, te booba sëñ naar mii doomi sëñ Baara jënd gëneegul jamono, te booba fekk na yaay Sooda Fall mii waajuram sëñ Baara wàcc ci daara ji, Cheikh Ibra Fall jël ko ko jox ko ko,
La ilaha illallah.
muy soxna Sooda Fall moom soxna Xadi Lo moom Cheikh Babacar Lo ca Gànjol. Kon diggante damay wax ne mooy yoon wi.
Cheikh Ibrahima yoon wi. Waaw.
Foo xoola nee na taal boo gis muy tàkk Cheikh Ibra nee roof naa cag mat, loolu la waxoon de.
Waaye wallahi laasim dëgg la, dëgg la de, mooy yoon wi.
Nee na taal boo gis muy tàkk ci yoon wi Cheikh Ibra nee roof naa cag mat.
Waaw.
Koo tudd ci yoon wi laa la wax, ñu wax la fu sa Cheikh Ibra roof loxoom, benn mooy ab doomam wala jarbaatam wala ñenn.
Waaw. Waaw. Dëgg la.
Dem na sax ba ñu fi nekkoon ci doomi soxna yépp, tàmbale ko ci maam Mujj Jaañ Jóob ak maam Asan Jóob ak maam Sayar Jóob ak ñoo fi masaan a gis ci famille yépp nag, ba ci ñëw ci doom yi buur yi sax nga xam ne buur yi gis nga jamono booba ñi fi nekkoon fu ne Cheikh Ibra laal na fa, ndax moom defara ko tax a jóg.
Dëgg la, dëgg la de.
Xam nga ne tey sëñ am ni Moodu Mbenn mii di Cheikh Ibra Fall firnde la ci.
Waaw.
Tey du mooy Cheikh Ibra.
Waaw.
Wax nga léegi ne lépp lu Cheikh Mouhamadou Mountakha bëgg Cheikh Ibra Fall la ci yaakaar ne moo koy def. Tey ji kan mooy Cheikh Ibra Fall ci kaw suuf? Mooy sëñ Amdi Fall Moodu Mbenda.
Sëñ Amdi.
Foo na Serigne Touba na maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina.
Wallaay dëgg la de.
Tey liggéey sëñ Touba bi nga xam ne ñëpp xam nañ Cheikh Mouhamadou Mountakha fi ni mu ko taawoo.
Tey sànc yi foo dugg, stade baak université baak war may Tuubaak ndog yeeg tabaski yeeg, foo setal Tuubaak yaatal yàkkali, foo dugg ci yoon wi. Fii may waxe yow nii tey jii, sëñ Amdi Moodu Mbenda bi mu ñëwee di Cheikh Ibra Fall, yëf yi daa tegu ci kawam, maanaam teggi teg ca la fi ne moom noppaluwul, moom amul espace.
Dëgg la, waaw.
Waa léegi ndax kon duñ dellu ca waxi sëñ Moussa Ka jam waxoon ne Cheikh Ibra Fall yaa tax ba soxna Mbenda Fall ak gañ si rek ñoom lal la Fall gën doomi soxna yii fi taal diina ju rëy jii ñuy doxee.
La ilaha illallah.
Tey maam soxna Fall Mbenda muy wajur sëñ Modou Fall Mbenda, benn képp la ca am, Cheikh Ibra ne dana barkeel. Tey sëñ Modou Fall Mbenda mooy wajur sëñ Amdi Fall Modou Mbenda mii toog jotaayam, toog jotaayu Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina.
La ilaha illallah.
Waaye diglul wax ja sëñ Bay, yaa tax ba soxna Mbenda Fall ak gañ si rek ñoom lal la Fall gën, diglul, doomi soxna yii fi taal diina ju rëy jii ñuy doxee.
Waaw. La ilaha illallah. Jamono koy dab.
Waaw, wéer.
Ah, jamono koy dab.
Waaw.
Cheikh Ibra daa mel ni koo xam ne histoire am daa ñëw bind ko bàyyi fi. La sëñ Tuubaa waxoon ne yàlla ni mu noppee sama mbir maa ngi mel ne ràbb boo xam ne daa ràbb ay sëri dënkam, ubbi gaalam teg ca, da xaar la jot mu tàllal, bu tàllalee ñëpp dar seen gémmiñ ne lii fu mu ne ni la yàlla noppee ci samay mbir.
Tey.
Loolu mooy feeñ ci mbiram Cheikh Ibra.
Alhamdulilah.
Lenn lu ci nekk bu ñëwee ak jamonoom, maanaam daf lay yéem. Da ngay gis ne lii moom nii rek la ko suñ borom préparé loon.
Tey.
Waaye nag lii sëñ Mamoun, jàpp naa sax ne moom jar naa def yeneen jotaay mu Cheikh Ibra nii mu bokk nii mu bokkeeg réew mi.
Ah kay, ab tàmb, ah kay, ah kay. Waaw.
Waaye nag li ci gën a doy waar mooy magi murid yi.
Waaw, ni mu jaxasoo woon ak ñoom,
Kenn ku ne ni mu jaxasoo yow, jaxasoo biir boo xam ne boo gëstoo kenn ki da nga jàpp ne kii dong la ko siqal.
surtout ci wàllu deret.
Xam nga loolu lu doy waar la.
Kéemaan la, kenn mësu koo gis.
Ah, seex yi, mbokki Sëñ Tuubaa yi, kenn ku ci nekk mu collaboré ak yow collaboration boo xam ne rafet gi jéggi na dayoo. Moo tax Cheikh Ibra soppeeb yoon wépp la mën a doon.
Waaw, te kat ci biir yoon wi itam,
Waaw.
sët yi nga xam ne sëriñ bi bokk na ko ñenn ci seex yi, li ci Seex Ibra am xaw ma ko am lu ñu toll ci ñi nga xam ne Seex Ibra ay seen maam, sëñ bi di seen maam, ëpp nañ 700.
Dëgg la.
Waaw, ka ca mag sëñ Abdoy woy juróom borom dër bi.
La ilaha illallah.
Waaw, soxna Mareema Njaay sax, doomi soxna Fat Fall, taawu maam Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Abdou dencoon na ko.
Ci.
Sëñ Abdou tudde woon na doom maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, ba mu wàccee liggéey ci biir këram la ko denc. Neel benn.
Benn,
Cheikh Moustapha Mbacke tudde na doom maam Cheikh Ibrahima Fall. Neel ñaar.
ñaar,
Sëriñ Abdou Lahad Mbacke tudde na doom maam Cheikh Ibrahima Fall.
ñett.
Sëriñ Falilou Mbacke tudde na doom maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ Baara Mbackeem Sëriñ Touba tudde na doom maam Cheikh Ibrahima Fall. Soxna Fall Mbacke jigéen la de. Sëriñ Saliou, Sëriñ Fallou Soye bu mooma ne Sëriñ Saliou mooma wax ci làmmiñam na ma sàllaaw su ma ko delluwaatoon am Cheikh Ibra Fall la koy tudde.
La ilaha.
Nee na moo tax bisu màggalu sëñ Soye bu laa am tuut tànk tudde ko Cheikh Ibra ngir àggale yéene sëñ Saliou.
La ilaha illallah.
Kon li nga wax ne yoon wi Cheikh Ibra laa lay firndeel rek, yoon wi Cheikh Ibra
Waaw, mooy Cheikh Ibra. Waaw. Bu doon sëy bu sëy bu tasee moom la ñuy jox can gi.
ma ngoog, ndax koo tudd ci yoon wi rek sëñ Baara moom waxuma la Cheikh Ibra, waaye tudd na sax ndeyi Cheikh Ibra doom muy maam Seydou Ndiaye.
Waaw. La ilaha illallah.
Soxna say Baara mi bokk sëñ Abo Mariana lépp, sëriñ Baara maam Seydou Ndiaye la ko tuddee, ndeyi maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina. Ba pare itam yoon wi seex yi bari nañ lool, waaye mennum Cheikh Ibra Fall laa xam ci ku ndeyam nekk ci biir armée Touba yi, lu mën a amul nag, waaye Cheikh Ibra laa xam moom maam Seydou Ndiaye moom booy romb barabu Cheikh Ibra rek yaa ngi jàkkaloom ci guy texe.
Waaw. Waaw. Waaw, du ko ci teg, dëgg la, waaw. Ci.
Bi ci des it mooy kër gi sës ci barabu sëñ Issa Dieng bi nii, te ñi yor barabu maam Cheikh dafa nekk nii nga gis, wax nañ ne maam Seydou Ndiaye lañ ko dëndaloon kër googu, ndey Cheikh Ibra.
Waaw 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 waaw.
Lu ne Cheikh Ibra am na ko ci yoon
La ilaha illallah.
wi, lu ne Cheikh Ibra am na ko ci yoon wi.
Ah.
Waaw, te la sëñ bi waxoon rek, damaa yoroon sama yëf yaakaar ne kenn xamu ko, muy fexe ba xam ko.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Ma defe ne ku ko xam na ngay def ba mos ca doo ko xam, muy fexe ca ba mos ca. Ma fexe ne ku ko mos dana neex ci ba du ko yéene kenn. Ibra Fall reetal ma ba ñëpp dégg ma.
Reetat na ko, wallaay reetat na ko, àdduna yëg na ko de.
Bisimilah, dawal, damay kàndang rek.
Wallaay, ah, tubaarkàlla, yow kay fi mu ne nii moom xam nga maa lay jox.
Waaw waaw.
Am na ci tomb yoo xam ne daa mat a teg ci penc mi sëñ Mamoun waxtaane ko, ndax jamono fa toll. Waaw, jamono fa toll te Cheikh Ibra itam li sëñ Touba yor bi mu ñëwee di ko génne ngir décanter situation yi tax.
Ndax Sëñ Tuubaa ngëneeli àddina ak àllaaxira ngi fi yow la ko sëñ Bay Jaxate wax. Ku bëgg a jiitu moroomam te mu fekk si la. Waaye Sëriñ Tuubaa nag boo déggee woote bi ba wuy si, daa am yoon wooy jaar mën a jariñu ci moom. Même diine l'islam sax, boo ñëwee ne ashhadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah, daa am ay conditions yoo xam ne moom ngay jaamoo Yàlla, Yàlla nangu. Waaye boo ñëwee ñu ne tisbaar ñeent rakka la, nga xër def juróom-ñetti rakka, Yàlla du la faale.
Dëgg la de.
Boo jaaree ci weneen yoon lu muy nuru nuru rafet te bokkul ak yonent bi li yonent bi jàngale, Yàlla buggut yaa sag jaamu Yàlla lay boole.
Cey.
Bu yonent bi ne ñaari rakkay suba wala ñaari rakkay fajar nga def junney rakka, Yàlla buggut, ñaari Yàlla wax. Kon lu man di doon xam nga day gën réer rek.
Dëgg la de.
Ku toll ni Serigne Touba itam nag, boo ñëwee bëgg cee jariñu, faw nga xam lan mooy buntu ba. Te itam nag sëñ Mamour, li gën a doy waar mooy di kër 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 yoo xamante ne ji amul garantie. Waaye léeg la wér te wóor moom mooy yor wa Cheikh Ibra Fall jaar moom ko ci jaar boo tëddee sa xel dal.
Cey.
Waaye luy nuru lu rafet nag mën naa bañ a rafet. Sëñ Bay Jaxate mu baax ma daa mas a tëdd guddi di bës loo ab taalibeem, taalibe bi di ko bës, fekk ci ndigg li dafa amuk taab. Taalibe bi di bës, léegi nag mu bës, sëñ Bay xaw a yëngu nii ngir da xaw a moytuwaale taab gi. Taalibe bi jàpp ne foofu la neex-neex bi ne, muy bës ba ne naaj taab gi. Bi taab gi tojee, sëñ Bay ne bërët, rongañ gi sotteeku. Taalibe bi daw, sëñ Bay ne wol leen ma ko. Mu ñëw, mu ne ko du caagiinu taab gi nga laal mu toj moo tax sama rongoñ sotteeku, ndax ba nga koy def xam naa ne bëgg lu ma neex ak sama ngërëm rek nga ci wut, waaye dama tiit ci suñu diggante ak sëñ Tuubaa, maa melut nii.
Cey.
Di kër kër yi làmbatu jàpp ne fi la mbégum sëñ bi ne naka la nga def sëñ bi bugg ci dara. Waaw, ne ko loolu war a sama rongoñ dal.
Dëgg la loolu.
Moo ma tiitloo. Bari na ci ñoo xam ne kër kër ji niy def mënoo am garanti, waaye li wér te wóor moom mooy biir liggéeyu Cheikh Ibra Fall moom, boo ci dugalee sab liggéey yow am nga garanti, boo tëddee sa xel dina dal.
Ndax Yàlla.
Waaw, ndax foofu amutam saarit.
Mbaa du kenn du ko audit.
Déedéet, kenn du ko wëri Cheikh Ibra.
Si.
Moom fu leer la ne. Nit nag boo bëggee, sëñ Tuubaa daa waxal ne yow mal xew moom ñett rek fa am: Yàlla da lay rus, mbaa nga ànd ak kum rus, maa mu rus loolu fa.
Ci.
Ne yow mal xew moom sëñ Tuubaa ne na yett yi ya fa am. Daan na yaakaar naa na ngay def ba Yàlla rus la rek, fekk ku Yàlla rus nga ànd ak moom ko gën a yomb.
Ndeysaan.
Te Cheikh Ibra moom Yàlla rus na ko.
Ci.
Te sëñ Maamun, xidma bi Cheikh Ibra Fall ñëw teg ci ab liggéeyam mboole ko comme njàngale xidma moom, mbooleem nit Yàlla yépp dañoo dëppoo ci ne ahlul xidma moom yowmal xiyaam duñ fekk rek la ba. Sëñ Tuubaa indi na ko ci Masaalik: wa xiila in xadara yowmal baari wadriba siraatu fawqa naari wa kaabadal wara jawan wal xumma naada munaadin ayna ahlul xidma lil muslimina fa ajaabu ajmain fa yumaruuna lil jinaani musrain bi an yuqaalum doolil janna bi gayri mihnatin wa gayri fitna.
Cey.
Nee na yowmal xiyaam bu demee ba tiitaange ji ak rëg-rëg loo ji jàpp jaam ñi, dañuy dégg kàddu goo xam ne day annoncé ci biir mbooloo mi ne ana ahlul xidma, ana ñooñ xidma nga xam ne ñoo daal liggéeyal gaa yu baax. Nee na fa ajaabu ajmahin, ñoom ñépp ñu tontondoo, ku ci bokk nag Yàlla dina la jox kàttanu tontu keroog.
Cey.
Nee noo ngi nee na fa yumaruuna lil jinaani musrain, jaaral leen nii dem tabbi àjjana gaaw.
Cey.
Li Yàlla jëflanteeg jaam ñi du ngeen ko fekk. Nga xam ne dañuy dem ba malaayika yi ñëpp yéemu ci waaw ñii ñooy ñan, ñu leen ñii ñooy ahlul xidma.
Cey, mooy ñuy xëy ci stade ba ne.
Waaw, ñuy xëy ci stade ba.
Ñuy xëy ci université ba.
Waaw, moo tax Waaw, ci war may Tuubaa yi ak stade ba ak université.
ñuy xëy ci war may Tuubaa yi.
Moo tax sëñ Moussa Ka ba ca naa jéem a bureti ba.
Waaw.
Nee na amaana ngay gis koo xam ne du jaar sax bis pénc di la yoo. Boo dee ku baax mbaa ku bon ngay teggi ñaari sa kër.
Cey.
Nit dina baax ba teggi, nit bon ba teggi. Léegi nga gis nag yii ay occasion di ay occasion yoo xam ne Cheikh Ibra Fall indil na lu.
Tubarkalla. Alhamdulilah.
Ba pare nag alhamdulilahi rabbil alamin ci mu dimbaleenu njaboot goo xam ne fu mu toll ña ngay dox seen doxeenu maam
Cey.
ci guddi yi ak ci bëccëg gi.
Tubarkalla.
Déggoo leen ci dara loo xamante ne ji da nga koy xeeba ak di ko xewete. Moo tax nag yoon wi toujours samay xel sëñ Mamour li tax muy dal mooy toujours moom na ngay gis ñooñ moom ñu ngi ne nii.
Waaw, ñu ngi dox.
Waaw, gaa yi dérapé te bokk ci yoon ni saa yu ba leen xoolee, saa yu ma amee lu ma naqare am nañu ma leen xoolaatee ci yoon wi aman mbégte mu ko wecc.
Waaw, dëgg la, ndax ñii ñooy nëbb.
Waaw, njabootu Cheikh Ibra gi.
Ñee tax ñee duñ feeñ.
Waaw, ku mel ni si Abdou Samatam suñ champs bi mii ngay tudd.
Tudd nga jàmbaar.
Waaw, ci aw doxinam.
Moom de yitteem jëpp mooy espace du am moom.
Espace du am.
Moom fatt na fépp.
Waaw, fu mu toll itteem mooy yoon wi.
Waaw.
Fan yee passé day wax ak man ba yàgg ma ne ko sëñ ma ne ko yow di nga nelaw. Day tëdd ba 2 heures du matin wala 3 heures du matin mu woo la. Nangam ak nangam te lépp yoon wi kat yoon wi dong.
Te di ko ñaanal bu baax ak ay jàmbaar. Yoonu kër Cheikh Ibra Fall gi de, lu baree bari.
Waaw.
Ndeysaan ci liggéey yi bu jógee.
Maanaam ni xalaatam yi ci suuf.
Waaw.
Ak jàpp gi.
Waaw.
Kenn xam nu mu toll.
Alaaji Cheikh Diop Baye damaa woo léegi. Sëñ Cheikh Diop Baye bi ma woowee léegi ma ñëw. Dana man li ma jaaxal mooy sëñ Abdou Samad ñi muy yëkkati ak di leen dooleel amaluñ ko njariñ.
Looy tàggatoo?
Xanaa di la santaat Di la santaat baax sëñ Mamoun.
borom yàggal.
Soxna Jaara ne moom sax fi mu ne tàbbi na ci noggutu bi ñi sëñ bi noggutu.
Waaw, Waaw, moom kay.
moom ku mën a rasu la. Waaye yaakaar naa képp nañ ko.
Ndeysaan.
Ñoo ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara.
Jërëjëf.
Di ziyaara sëñ Xaadim Kayaar. Ba seen naa ko fi léegi ak Baye Ibra. Moom sëñ Ibrahima Gueye. Sëñ Jiile ñëpp, sëñ Aline Badara Ndim. Waaye yow itam nag di la ziyaara bu baax. Tey am mbégte bu baax li ma la wax démb rek. Ci amel naa la cant ndax lu jëm ci Cheikh Ibra. Yëkkate ko sam xel dem ci noonu. Loolu am neexal sax waral na ci.
Alhamdulilah.
Te lii dara gënu ko rëy.
Alhamdulilah.
Ak taxawaay yu am solo yi nga xam ne yaa ngi koy taxaw ci biir kër Cheikh Ibra, ci biir réew mi ak ci biti réew.
Alhamdulilah.
Te loolu rek nag moo am solo, te loolu fardu kifaaya la. Boo fa nekkee murid yëpp nga fa nekkal.
Alhamdulilah.
Bu fa kenn wutoon dana am lu des, waaye boo fa taxawee taxawaaleel fa murid yëpp. Kon ñu ngi ñaan suñu borom guddal fan wi.
Jërëjëf.
Te wéral cër yi bu baax, di nuyu bu baax borom kër gi sëñ Aliou Thioune. Te di ko ziyaara bu baax, di ziyaara mbooleem njabootu sëñ Balla Coro gi yëpp.
Alhamdulilah.
Ko tàmbaleeg sëñ Moulay ma nga xam ne mooy xalifa ba. Sëñ Maam Balla mi xalifa sëñ Abdou Mbar. Sëñ Abdourahmane mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Bay Mbàkke jaaxal.
Alhamdulilah.
Waaye di ziar baax sëriñ Jili moom sëñ Bay mi nga xam ne moo yor màggal gi moom te jàmbaare ci lool. Léegi rek yaa ngi dégg taxawaay bu rafet bi jéego yi.
Ñu ngi koy waajal baax.
Waaw, di am mbégte bu baax a baax. Di ziar bokk yi nu doon teewlu yëpp.
Jërëjëf.
Wa axiru daawaana an alhamdulillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tubaarkàlla, jërëjëf sëñ Mbaye Mbacke Dieng, di la santaat bu baax a baax, jërëjëf ci waxtaan wi am na solo lool. Santaat nañ bu baax, di la ziyaarewaat bu baax, ñaan sa borom defal la tawfeex bu baax, di am mbégte nag, di am mbégte yi murid yëpp itam tàbbi sa loxo, ñëpp bëgg nañ ndeysaan, seen xol sedd na bu baax. Jërëjëf, di ziar nag mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp, di ziar mboolem taalibe yëpp, di ñaanal bu baax sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Son yi suñu borom doole ko fa yàggal bu baax te doole ko wér, waaye ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadou Bachir moom Cheikh Abdou Khadir itam suñu borom doole ko fa yàggal bu baax te doole ko wér, di ziar yoon wi yëpp nag, di santaat bu baax a baax, di leen jaajëfal mbokk yi nekk ci biir réew mi ak bitim réew yëpp, moo xam Amérique ak France ak Suisse yëpp ñu ngi doon topp jotaay bi, di ziar bu baax mbokk yi ne Italie ak fépp ci àdduna bi yëpp, di leen ziar bu baax a baax, di leen jaajëfal ba ci Belgique ak Hollande yëpp, ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen jaajëfal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Bina wa xawina wa kullana wa lana wa ختام rabbana wa salli ala nabi wa sallim waqdi bi xaajati kulli muslim barka.
Amiin.